Alxalifatul aam diin Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu dëgëral ko te kattanal ko ba mu yeggale li mu mbébéte liggéeyal lislaam, yéena ko liggéeyal Sëriñ Tuuba ci dëkkam bi, mu ànd ko ak mboolem taalibe yépp. Di ndokkal jullit yépp tamit ci weer wu màgg wi nga xam ne soobu nañ ci bis ni ki tey di weeru koor. Di ñaan sunu boroom ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla sunu boroom nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ ci def, mu ful yool bi te dencal ñu ko foo xam ne ni yàq du fa yàgg bañ mën koo jariñoo. Te lépp loo xam ne luy rëcc rëcc la wala njuumte la loo xam ne nii gaar nañu ci biir weer wi ak sax lu jiitu weer wi, sunu boroom ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam mu jéggal ñu rëcc rëcc yooyu ak njuumte yooyu. Bu loolu jàllee, daaira Muqaddamatul Xidma ni mu ko baaxoo def ci at yi weesu, noonu la ko fas yéenee àndaat ak mbokki jullit yi ci waxtu wi ñu toll ci kooru ren gi, ci di kooru atum 1438 ci gàddaay ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloog atum 2017 ci juddug Isa alayhi salaam. Muy amal ñaari wàll yu am solo, wàll gu jëm ci dundal yaram yi, ci amal ay ndogu yoo xam ni fii ci jumaa ji la koy amale, mbokki taalibe yi di ci mën a jariñu bu baax, waaye tamit di jariñ mbokki taalibe yi ci seen wàllu ruux, lu yokk seen diine, luy tax tamit seen dund ci àddina mën a jag, te mooy jataay yi nga xam ne moom lay amal fii ci jumaa ji lu jiitu ñuy dog, ginnaaw takkusaan ba ñuy dog. Jataay yooyu nag moom la ñu fas yéene dellusiwaat ak yéen ci atum ren ji, fas yéene ko tàmbali ci kàttanu sunu boroom tabaraka wa taala. Tey jii nag ñu fas yéene ubbee jataay boobu wala jataay yooyu ci jataay bu am solo boo xam ne méngoo na ak xew-xew bi, ndax ginnaaw ci weer wi la ñu door a dugg, kon dina baax ñu xam weer wi ñu dugg mooy lan, xam tamit nuñ ci war a duggee, xam tamit jaam Yàlla giñ ciy def yan teggin la am ak yan àtte la am ci lislaam. Loolu yaakaar naa bu ñu ko waxtaanee ci bis bu njëkk ci weer wi am na solo lool ci ab jullit, rafet na lool tamit ci ab jullit mu bàyyi ko xel, ndax mu mën koo yóbbaloo ci jàmm Yàlla gu màgg gu wala ci weeru màgg wii. Loolu tamit ñu fas yéene ci ànd ak sunu mbokk mi toog ci sunu càmmooy di Sëriñ Cheikhouna Bousso, moom Sëriñ Moustapha Bousso, moom Sëriñ Baaxeer, moom Sëriñ Mbakke Bousso, di koo xam ne it fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna fi lañ ko jaarale, mooy jàngal ko alquran ba mu xereñ ci, jàngal ko it xam-xam fii ci dëkk bi, ci daara xam-xam yi fi nekk. Ba mu noppee ci loola it mu dem Mauritanie ci daara ya nga xam ne ñoo nekk foofa ca ràññ ko lool ci xam-xam di annabaaxiya, mu jàng foofa ba sori lool ci xam-xam, ñibbisiwaat fii ci Gédé it nekkaat ci waar woowu, ci waaru jàng ak jàngale ak yar. Kon moom mi moom la ñu fas yéenee àndal tey ci jataay bi, mu war ñoo waxtaanal ci lu jëm ci koor, atte yim am ak teggin yim am. Kon duñu guddal, dañ koy jox rek mu dugg ak ñun ci biir waxtaan woowu. Kon Serigne Cheikhouna, bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi tedd, ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare, rawatina kilifa yi tedd yi nga xamante ni ñoo nekk ci jataay bi. Nuyoo bi nag ak siyaare bi ñu ngi koy tàmbalee ci kilifa gu mag gi te mooy Serigne Sidi Muxtaar, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di siyaare itam mbokk yi nga xamante ni ñoo taxawal jataay yi te mooy waa daayiratu Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne jamono ju nekk ni ko Sëriñ Seex waxe léegi, ñi ngi taxaw ci mbiri diine, di taxaw ci jumaa ji, ci koor ak lu dul koor, rawat nag bu fekkee koor dafa ñëw, seen taxawaay di gën a yokk, di gën a ràññiku lool. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay boobu, di ñaan tam suñu borom ba mu dimbale ñu ci weer wi nga xam ne moom lañ dugg, Mu may ñu kàttan ak wér ak fekke ak tal ba li nga xam ne moom la santaane ci weer wi ñu mën koo taxawee nam ko santaanee, ba tuyaaba ji nga xam ne moom la ci diggee ak ay ngëneel yépp ñu mën koo am. Di ñaan tam lépp luñ ci liggéey suñu borom nangul ñu ko. Kon loolu rek lañ doon nuyoo. Ginnaaw loolu nag ñi ngi dugg ci waxtaan wi. Waxtaan wi nga xamante ni moom lañ bëgg a waxtaan, ni ko suñ Seex wax léegi, mooy koor, ndax xam nañ ne koor dañ ciy door a dugg nii. Kon dana rafet, dana jaadu ñu xam àtte yi nga xamante ni moo ci aju ak lan yan sart mooy tax koor gi mën a war nit ki, ak yan sart mooy tax ba koor gi du baax, ak lan lañ ci sopp ak yu mel noonu. Kon yooyu lañ war a waxtaane. Bu ko defee itam waxtaan wi ni nga xam ne lañ ko fas yéenee doxale, dañoo bëgg a njëkk a wax ci koor mooy lan, lan la baat bi di tekki ci luxa, ak lan la ko boroom xam-xami fiq yi di tekkee. Bu noppee itam ñu indi sart yi nga xamante ni mooy tax koor gi mën a war jullit bi, ak sart yi nga xamante ni mooy tax koor gi mën a wér. Bu noppee itam danañ wax ci lan mooy kafaara, ndax danañ ko tudd ci koor lu baree bari, ak li nga xam ne boo ko defee dana waral kafaara, ak yi nga xamante ni du waral kafaara, ak lenn ci ay mandubaat yoo xamante ni sopp nañ ko ci weer wi. Kon noonu lañ bëgg a tëral waxtaan wi bu fekkee waxtu wi may nañu ko insha allah. Kon koor niñ ko xamee, baat bi ci boppam muy as-sawmu, li muy tekki mooy al imsaak, mooy jàpp. Jàpp lu mën di doon rek, loolu la ñuy tuddee sawm. Lu mel ni ki li Yàlla wax ci Alxuraan daan ne inni nazartu lirrahmani sawma. Bu dee sawm foofu bàyyi wax lay tekki, nga xam ne luy xeetu wax rek da nga koy bàyyi noppi ci. Dana tekki itam bàyyi la neen lu mën di doon, lu mel ni ki li Naabixa di wax ci xasidaam googu naan xaylun siyaamun wa xaylun xayru saaimatin taxtal ajaaji wa uxra taxlu ko lujuma. Foofu li mu ci jublu mooy fasu ñàkk daw, nga xam ne dawut, dafa taxaw benn béréb. Bu dee ci istilaax nag, mooy ni ko boroom xam-xam yi fiq yi di tekkee, ni ko Ibnu Arafata xamlee, dane mooy al imsaaku xan saxwatayil batni wal farji nahaaran bi niyatin mubayyatatin min al layli aw mahal fajri in amkana fi xayri xaali xaydin wala nifaasin wala yawmi fitrin. Dane mooy nit ki fexe ba bàyyi sëy ak lekk ak naan ci bëccëg, waaye bàyyi googu mu koy bàyyi nag day ànd ak yéene, yéene joo xamante ni da koy fanaanoo yéene ko ci guddi gi, wala bu fajar jotee fi ñu naan jàpp jot na mu yéene ko foofa. Bu fekkee dafa nekk jigéen itam, ginnaaw bu defee loolu ba noppi, des na ci sart itam mu bañ a gis kenn ci ñaari deret yi, moo xam dereti baax la, moo xam dereti wasin la. Bis bi ñuy woor itam muy jamono ji, des na ci sart mu bañ a nekk jamono joo xam ne jamonoy kori la, ndax bisub kori dafa araam ñu war ko. Kon bu fekkee sart yooyu yëpp daje na, nga xam ne bàyyi na lekk ak naan, bàyyi ànd ak jigéen, boole ko yéene joo xam ne da koo fanaane wala mu yéene ko ci fajar gi. Bu dee jigéen amul dereti mbërëg, amul dereti wasin, bis bi ñuy woor itam nekkul bisub kori, kon boobaa lay koor googu mooy koor gi nga xamante ni moom la boroom xam-xam di tuddee koor ci fiqh. Moom koor nag ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi, bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay ñëw Madina ba ca déwén sa ci lañ ko farataal. Ñu ngi ko farataal tam ci weeru baraxlu, muy weer wi nga xamante ni ci lañ génn. Moom koor nag boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne dafa war. Moo tax képp koo xamante ni dafa weddi ne koor dafa war, kooku ku murtad lañ koy jàppe. Dañuy jàpp ne dafa dugg ci lislaam génn ci, nga xam ne dañ koy tuubloo 3 fan. Bu tuubee baax na, bu tuubul nag ñu rey ko. Rey googu ñu koy rey itam rey kéefër lañ koy rey, nga xam ne buñ ko reyee dees ko sang, dees ko sang, dees ko jullee, dees ko denc ci armeelu jullit ñi. Waaye bu fekkee nag nangu na ne koor farata la, waaye da koo nanguwut a def rek, waaye weddiwu ko, kooku moom danañ ko digal mu woor. Bu wooree baax na, bu wóorul nag buñ ko dee rey itam, rey gi ñu koy rey, rey gitan lay doon, nga xam ne ab jullit bu ñu rey lay doon, nga xam ne dees na ko sang, dees na ko sang, dees na ko jullee, dees na ko denc ci armeelu jullit ñi. Koor nag am na ay sart yoo xamante ni mooy daje ba mën a war jullit bi. Sart yooyu juróom lañ. Bi ci njëkk mooy na sax ci dëkk bi bañ a tukki si. Koo xam ne dafa tukki ci ab dëkk, yoon may na ko mu ñàkk war, loolu danañ ko leeral ca kanam. Bi ko ñaareel tam, bu dee jigéen, des na sart ci moom mu mucc ci ñaari deret yi ñu waxoon léegi. Kon bu fekkee dafa am kenn ci ñaari deret yooyu, koor gi waru ko, dafa araam sax ci moom, nga xam ne bu ko defee du ci am tuyaaba, waaye bàkkaar la ciy am. Bi ko ñetteel itam mooy na nekk ko am xel, bañ a nekk ko ab dof. Loolu moom itam danañ ko gën a leeral ca kanam. Bi ko ñeenteel mooy na baalix, mooy na nekk mag bañ a nekk gone. Bi ko juróomeel nag mooy na am kàttan ci koor. Kon koo xam ne dafa mënta woor ngir ne dafa wéradi wala dafa mage ba weesu na fu mën a woore, kooku koor gi waratu ko. Kon sart yooyu mooy sart yi nga xamante ni bu dajee rek koor gi day daal di war nit ki. Sart yi nga xamante nag mooy tax mu wér moom ay sart yu bari la. Bokk na ci muy yéene ji ñu waxoon léegi ni ci ginnaaw ne dafa war a yéene. Yéene jooju nag da koy fanaanoo, nga xam ne ci guddi gi lay yéene. Moo xam koor gi dafa nekk kooruk farata, moo xam dafa nekk kooruk naafila.
Loolu nag li koy tegtale mooy li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis daan ne innamal ahmaalu binniyaati, nga xam ne jëf yépp ci yéene lañ aju. Jëpp jëf joo xam ne dañ koo jëf te ànd ak yéene rek, jëf jooju du baax. Wax na itam ci beneen xadis daal di wax ne laa siyaama liman lam yubayyiti sawma, képp koo xam ne fanaanowut yéene ci guddi koor gi, kooku kooram du baax. Te laa siyaama jooju, ni ko borom xam-xam yi usul di waxee, dañ ne nakira la boo xamante ni dafa ñëw ci ginnaaw nafi yu, te loolu ak moom lay jëriñ, nga xam ne day matale mboolem koor yi, moo xam dafa nekk kooru farata wala mu nekk kooru naafila. Moo tax kon boo dee woor nga yéene ko ci guddi gi, moo xam kooru farata wala kooru naafila, loolu mooy ngirum Malik. Bu dee Saafi nag, ñoom sartuñ ci koorug naafila ngay fanaanoo yéene ji, moom boo yéenewul sax boo xëyee woor rek baax na. Ñoom itam am na fu ñu sukkandiku, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a ñëw këram, daal di laaj ne ndax luñ mën a jëfandikoo am na, ñu daal di ne ko déedéet. Mu daal ne inni isan sa'imun, mu ne kon damaa wor. Yéene jooju itam nga xam ne moom la ñuy yéene, dafa war a nekk yéene joo xam ne da nga ca dogu, nga xam ne wóor na la ne weeri feeñ na, nga fas yéene woor bu subaa. Waaye bu fekkee nag da nga ciy sikk sàkka, ni ki guddik sikk sàkka nga xam ne asamaan si dafa leerul, mën naa am weeri feeñ waaye nag gisuñ ko, nga ne naa fas yéene woor rek bu subaa, bu fekkee Yàlla def na weeri feeñ sama jaan wàcc na, ndax fekk yéene woon naa ko, loolu boo ko yéene du baax. Kon dafa war a nekk yéene joo xamante ni da nga ca dogu. Bu fekkee nag xas nga ca dogu ba yéene benn yoon rek ci guddi gi njëkk rek daal na lay doy. Kon waru la ci koor gi guddi gu jot nga fas yéene woor suba. Kon boo xasee yéene rek ci guddi gu njëkk rek daal nay doon. Loolu mën naa am ci Ramadan, mën naa am itam ci gépp koor goo xamante ni dafa war ñu toftale ko. Gépp koor goo xam ne dafa war ñu toftale ko, moom itam boo yéenee benn yoon rek ci guddi gu njëkk dana doy. Lu mel ni ki koo xam ne dafa rëy nit bay kafaara, nga xam ne kafaara googu muy kafaara ñaari weer yi muy woor da leen a war a toftale, moom itam bu yéenee benn yoon ci guddi gu njëkk rek doy na. Wala koo xam ne dafa def sihaar, wala koo xam ne dafa am kafaara bor, dafa dogoon ci koor gi te tey ko bay kafaara, wala koo xam ne dafa am ay fan yoo xam ne da koo nisaroon a woor, yooyu yëpp nga xam ne da leen a war a toftale, boo yéenee benn yoon rek ci guddi gu njëkk rek daal nay doy. Waaye nag bu fekkee koor la goo xamante ni moom waree su koo toftale, lu mel ni ki kooru ngàtt nga nii wala bis boo xamante ni bu ràññu ko la, loolu moom boo ko dee woor guddi gu jot da nga ko war a yéeneel yéene boppam. Bu ko defee nag kooru Ramadaan gi wax nañ léegi daal ne boo yéenee benn yoon ci guddi gu njëkk doy na, waaye nag teewut bu fekkee da ngaa dem ba ci yàgg nga am gàllankoor, ni ki da ngaa tawat wala da ngaa tukki, yéene ja nga yéene woon ci guddi gu njëkk day dagg, nga xam ne léegi guddi gu jot da nga koy yéeneel. Kon loolu mooy sart bu wér bi nga xamante ni mooy tax koor gi mën a wér, te mooy nga yéene ko ci guddi gi, yéene joo xam ne da nga koy fanaanoo. Bi ko ñaareel itam, na mucc ci dereti mbërëg ak dereti wasin. Moom waxoon nañ ko ci ginnaaw léegi, waaye li tax ñu tuddaat ko mooy da ci am sart yoo xam ne sart bu jóob lañ, sart sixa lañ, nga xam ne mooy tax koor gi wér, mooy tax itam mu war. Kon bu fekkee dafa nekk jigéen, lii tax koor gi mën a wér ginnaaw bu ko waree ba noppi, na mucc ci ñaari deret yi. Waaye nag bu fekkee laab na njëkk fajar rek, kon boobaa dana baax, nga xam ne koor gi dana ko doy. Waaye nag na nekk laab goo xam ne wóor na ko ne laab na. Waaye bu fekkee day sikk sàkk ndax bi muy laab njëkk fajar la wala ginnaaw fajar la, kon bu boobaa na jàpp bàyyi lekk ak naan, waaye nag bu koor gi jàllee da ko war a fay. Kon loolu mooy bu ñaareel bi. Bi ko ñetteel itam ci sart yi mooy na nekk ko am xel, bañ a nekk ab dof. Moo tax kon kooku nag sart googu ci sart mu amum xel, moo xam dof googu nga xam ne da koo gaar ginnaaw bu baalexee la, nga xam ne dafa mësoor, wala ginnaaw wala njëkk muy mësoor la. Moo xam itam dafa nekk ay at yu bari, moo xam dafa nekk at yu néew. Kon loolu itam mooy li gën a wér. Waaye nag teewut ci biir ngir mi am na lenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo tàqalee, dañ ne bu fekkee at yim dof dafa nekk at yu néew dana ko fay, waaye bu fekkee dafa bari du ko fay. At yu néew nag ñu ngi ko limité ci 5 at. Kon bu fekkee dafa nekk 5 at daal jëm suuf ci li ñooñu wax, kon boobaa da nga ko fay, waaye bu ko ëppee du la war. Am na ñoo xamante itam dañoo tàqale ci genn anam daan ne bu fekkee bi muy baalex boobu da koo fekk mu dof, kon boobaa fay du ko war. Waaye nag bu fekkee bi nga xamante ni moom lay baalex boobu ànd naa xelam, ginnaaw bi rek la ko loolu daal di gaar, kon boobaa fay du ko war. Bokk na ci sarte am xel itam, xel mooy mu bañ a xam itam. Kon bu mu dof waaye itam bu mu xam. Bu fekkee itam dafa xam ci bis bi lépp, maanaam koor gi bis bi lépp da cee xam, nga xam ne àndu cee xelam, loola nag moo xam bis bi lépp la xam wala li ci ëpp wala li ci gën a néew, waaye fa nga xam ne fa la ñuy wax naan jàpp jot na, fi ñu war a bàyyi lekk ak naan, foofu àndutoon ak xelam, bis boobu da koy fay. Waaye bu fekkee biñ naan jàpp jot na boobu fekk na ko mu ànd ak xelam, doonte xam dikkal na ko ginnaaw bi itam, lu yàgg-yàgg day àggale kooram rek, waaye fay du ko war. Bokk na ci sart yi nga xamante ni itam mooy tax koor gi mën a wér, mu bàyyi jote, te mooy jaxasoo ak jigéen. Kon bu fekkee dafa sëy, kooram day yàqu, te itam dafa war mu fay kafaara, loolu danañ ko leeral ci kanam. Na mooy tandiku itam di génne mën yu, loolu nag moo xam góor la moo xam jigéen la.
Waaye bu dee mën yu moo xam ne gént dong moo ko waral, wala sax dafa nekk koo xam ne da koo dëkkee, nga xam ne mustankih la, loolu moom dara waru ci, du yàq koor, du waral fay, du waral dara. Na moytandiku itam li ñuy wax wàccu. Kon am wàccu bu fekkee dafa agsi ci gémmiñam, nga xam ne dafa génne ci boli gi daal di agsi ci gémmiñ gi, mu daal di koy wannaat te tey ko, foofu kafaara da koy war. Waaye nag bu fekkee wannaatu ko te tey ko, kon boobaa day fay rek, waaye kafaara du ko war. Bu fekkee nag dafa génn ba ci gémmiñ gi mu daal di koy wannaat, waaye ak noteel moo ko waral, du ak tey, du dara, foofu moom dara du ko war, fay du ko war, ndara dara da cee dellu. Waaye bu ci dara delloo rek, kon boobaa dana ko fay. Bokk na ci itam na fexe itam ba bu mu àggale dara ci mbàq gi wala ci boli gi. Lim fiy àggale itam, moo xam dafa nekk loo xam ne lu ndoxe la, moo xam dafa nekk loo xamante ni lu ndoxewut la. Kon loo xam ne lu ndoxe la, loo xam ne ndox la daal ci misaal, wala lépp loo xam ne lu ndoxe la rek, bu fekkee dafa àgg ci boli gi wala mu àgg ci mbàq gi, foofu moom ñëpp dëppoo nañ ci ne day fay bis boobu. Bu fekkee nag li àgg dafa nekkul lu ndoxe, foofu moom dañuy tàqale ba àggee ci boli gi ak ba àggee ci mbàq gi. Bu fekkee dafa àgg ci boli gi rek, kon boobaa fay du ko war. Bu fekkee dafa àgg ci mbàq gi nag moom, borom xam-xam dañ cee wute. Bokk na ci sart itam, wala li nga xam ne mooy àgg ci boli gi itam, des na ci sart mu nekk loo xam ne ci gémmiñ gi lay jaare. Kon li dem ba àgg ci mbàq gi te nekk loo xam ne lu ndoxe ba yàq koor gi, na nekk loo xam ne ci gémmiñ gi la jaare, wala mu jaare ci bakkan bi, wala mu jaare ci nopp, wala mu jaare ci bët bi. Yooyu yëpp fu mu ci mën a jaar rek, ndegam dafa ndoxe rek, bu ca jaaree ba àgg ci boli gi rek, kon boobaa day yàq koor gi. Bokk na ci itam li mu war a moytandiku mooy li ñuy tudde cuuraay ak xeeti saxaar yeeg yu mel noonu. Kon cuuraay loo xamante ni agsi na ci gimiñam wala ay bakkanam, moo xam da koo saraxndiku, moo xam saraxndiku ko, loolu day yàq kooram, nga xam ne fokk day fay. Am nañu tàqalee nag daan ne bu fekkee da koo saraxndiku, kon boobaa lay fay, waaye bu fekkee saraxndiku ko, fay du ko war. Bu dee cin loo xam ne nag lu ñuy toggale moom, saxaar soos ci bàyyi ko, loolu moom tam day yàq koor gi mutlaxan, moo xam dafa nekk lu mu saraxndiku, moo xam saraxndiku ko. Am na ñenn ci borom xam-xam nag ñoo xam ne dañoo tàqalee diggante bu fekkee kii togg la ak ku du togg, nga xam ne dañ naan bu fekkee day togg, saxaar si bàyyi ko ci cin li muy togg du yàq kooram, bu fekkee nag toggut, saxaar su bàyyi ko ci cin moom day yàq kooram. Bu dee saxaar si bàyyi ko nag ci matt mi nga xam ne moom lañ taal moom, loolu moom dara nekku ci, du yàq koor, du waral dara. Lépp loo xam ne itam dafa am saxaar, moo xam xeeti cuuraay la, moo xam yu mel noonu, yooyu yëpp itam dañuy yàq koor moom itam mutlaxan, moo xam da ko saraxndiku, moo xam saraxndiku. Bu ko defee itam, bokk na ci itam li tax koor gi mën a wér, ay ba xaaxtandiku yoo xamante ni dafa dem ba génn ba ci gémmiñ gi, mu mënoon koo yàbbi ba noppi daal di koy jàllale, moom itam day yàq kooram. Moo xam nag wéradi moo ko waral, waralu ko, moo xam dafa néew, moo xam dafa bari, moo xam ba mu koy lekk na meloon noonu la mel ba léegi, moo xam dafa soppi ko. Kon lu mu ci mën di doon rek, koor gi day daal di yàqu. Kon daal sart yooyu mooy sart yi nga xamante ni moom la ñuy sart ci koor gi ngir mu mën a wér, te mooy na fanaanoo yéene, mu mucc itam ci ñaari deret yi, nekk ko am xel, nga xam ne bañ a dof, bañ a xëm, nekk itam koo xam ne sëyut, mën itam génnwut ci moom. Bu dara itam dem ba àgg ci ak mbàqe wala mu àgg ci boli gi, moo xam nag fu mën di jaare. Kon yooyu mooy sart yi nga xamante ni bu dajee rek, bu kooree kooram dana wér. Bu ko defee nag, wax nañ ci biir ba taay daan ne nangam bu ko defee fay dana ko war, kafaara dana ko war. Moo tax kon kafaara war nañoo jéem a xamle mooy lan ak kenn sart lay mën a amee. Kafaara dana war ci juróomi sart yoo xamante ni mooy daje. Bi ci njëkk mooy koo xamante ni dafa dog te tey ko. Kon bu fekkee dafa dog waaye teyu ko, fay rek moo ko yor, waaye kafaara du ko war. Bi ko ñaareel tam mooy dog boo googu mu dog te tey ko, na nekk dog goo xam ne ci coobareem la ko defee, nga xam ne kenn forcé wu ko ci. Kon bu fekkee dañ koo forcé, day fay rek, waaye kafaara du ko war. Bi ko ñetteel itam mooy dog gi mu dog te tey ko, na ci jubloo xotti wor may ramadaan. Kon koo xamante ni dafa taawil, taawil danañ ko tudd ci kanam tuuti, taawil boo xam ne xarib la, nga xam ne daa am fu mu sukkandiku ba tax mu dog, kooku day fay rek, waaye kafaara du ko war. Bi ko ñeenteel itam mooy na xam ne loolu mu def dafa araam. Moo tax bu fekkee da koo réere, ni ki kuy door a dugg ci lislaam, nga xam ne xamagut àtte yi bu baax, bu fekkee dafa dog donte daf koo tey sax, kooku day fay rek, waaye kafaara du ko war. Nga xam ne lim def dafa sëy masala, daal di jàpp ne dagan na ba tax mu daal di koy def, day fay rek, waaye du kafaara. Bi ko juróomeel nag te mooy mujj bi, na nekk itam dog goo xam ne ci kooru ramadaan la amee. Waaye bu dee dog goo xam ne ci yeneen koor, moo xam kooru ngàtt nga la, wala dafa nekk koor goo xam ne kafaara la wala yu mel noonu, loolu day fay rek, waaye kafaara du ko war. Bu ko defee sart yooyu bu ñu dajee nag ba kafaara war, kafaara nekkul ne loo mën di doge rek day waral kafaara. Bi ci njëkk mooy koo xamante ni dafa tey sëy ci bëccëgub koor, kooku dana fay, dana kafaara. Loolu nag Malik ak Saafihi moom dëppoo nañ ci.
Ci ne bu fekkee dafa tey sëy day fay, day kafaara boole ci. Loolu li ko tegtale mooy xadiisu ahrabi bi nga xamante ni dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dóor dënn bi ak di dagg kawar gi, naan ko halaktu wa ahlaktu waqaxtu ahli fi ramadan. Daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan ne ko man kat alku naa ndax damaa sëy ak sama soxna te fekk boobu damaa nekkoon ci koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko ihtiq raqabatan, ne ko goreelal ab jaam. Te foofa lam tudd ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kafaaraal sëy la tudd. Moo tax foofu diggante Maliki ak Saafi yi wuute wuñ ci. Naka noonu ba tey ki nga xamante ni dafa dem ba bëccëg mu daal di def li ñuy tuddee rafdu, nga xam ne dafa màbbu yéenam, daal ne yéenetumaa koor ci bëccëg gi, moom tam day fay, day kafaara. Wala ki nga xamante ni dafa tey lekk wala mu tey naan, ñaar yooyu moom tam ku ko def day kafaara. Loolu nag masab Malik rek la, waaye bu dee Saafi moom dañ cee wute, ndax ñoom ñi ngi tegtaloo ci xadis bi nga xamante ni moom la ñu waxoon léegi. Waaye nag bu dee Maliki yi, xadis bi li ñuy tuddee tanxiixul manaat da cee am, maanaa la nga xam ne moom la àndaloon bi ahrabi bi di ñëw, nga xam ne da doon dóor dënnam ak da doon wat kawaram ak yu mel noonu, loolu amuñ ci soxla. Dañ naan li ci am solo rek mooy lim tudd ne moom la def te mooy sëy. Bu dee Maalik itam dafa gis ne sëy bi rek daanaka taxut ñuy wax. Li nga xam ne moo waral kafaara gi rek mooy dafa tey kooram te moo ko tey, dafa dog kooram te moo ko tey. Moo tax moom dafa jàpp ne képp koo xam ne dangaa tey lekk wala nga tey naan, kon boobaa dafa war nga fa, dafa war itam nga kafaara ngir sukkandiku ci xadis bi. Nga xam ne kon bu dee Saafi xadis bi da koo def li ñuy tuddee tanqiixul manaat benn yoon, bu dee Maalik nag moom da koo def ñaari yoon. Moo tax moom da ngay fay, da ngay kafaara donte sax da ngaa lekk wala nga naan. Bu dee Saafi nag moom danaan bu fekkee da ngaa tey sëy rek ngay kafaara, waaye bu fekkee da ngaa lekk wala nga naan moom kafaara du la war. Waaye nag bu dee lekk wala mu nekk naan itam, na nekk naan goo xam ne wala lekk goo xam ne ci gémmiñ rek lañ ko defee. Waaye bu fekkee dañ ko defee ci bakkan wala mu jaar faneen, loolu moom day waral fay rek waaye du waral kafaara. Bu ko defee itam kafaara buñ ko waxee ñetti mbir la. Benn bi nag moom daanaka xawees na ko mën a bañ a tudd te mooy goreel jaam, ndax moom bu amee itam xaj na bëreetut. Kon xaj na mënees naa tudd rek ñaar yi nga xamante ni moom mën nañoo am jamono ju nekk. Kon kafaara dana amee ci kenn ci ñaari mbir. Benn bi mooy nga leleel 60 miskin yoo xamante ni ay jullit lañ, kenn ku nekk nga jox ko ab mudd. Li nga ko jox bu mu yées ab mudd, bu mu ko ëpp itam, waaye na nekk ab mudd rek daal di ci yem. Li tax nag ñuy jox mudd yooyu 60 miskin, ndax ki nga xam ne moo dog te tey ko dafa def bàkkaar, te koo xam ne dafa def bàkkaar bu ko 60 nit ñaanalee yaakaar nañ ne suñu borom mën na koo jéggal. Moo tax sax xeeti kafaara yi bi ñu ci gën a sopp mooy lele, ndax njariñ li yëmut ci ku ko def rek, waaye da koy jéggi daal di dem ci ñeneen ci des. Bu wala sax mu daal di woor ñaari weer yoo xamante ni da leen di sësale. Bu fekkee nag moom ci boppam moom moo dog te tey ko, moo xam góor la wala jigéen la, kooku dana kafaaraal boppam. Bu fekkee nag dafa nekk góor goo xamante ni dafa am soxna, daa di forcer soxnaam daa di ànd ak moom, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp la kafaara di war, kon boobaa góor gi dana kafaaraal boppam, dana kafaaraal tam soxna si, ndax soxna si moom dañ koo forcer rek waaye def ko ci coobareem. Bu ko defee foofu, bu fekkee kon jëkkër ji da koo kafaaraal daal di ciy wutu soxna si, foofu day lele rek waaye du mën a woor, ndax woor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne kenn mënu cee wutu kenn, kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp. Bu fekkee nag dafa ñàkk nga xam ne amul lum lelee, kon bu boobaa soxna si mooy kafaaraal boppam. Bu ko defee nag ñam woowu nga xam ne moom la joxe na dellu ci jëkkër ji mu daal di koy fay xayma ji. Waaye loolu mooy bu fekkee dafa lele. Waaye bu fekkee soxna si dafa woor moom, nga xam ne moom boppam lay kafaaraal, foofu moom du topp kenn dara, ndax koor moom amul xayma. Am na nag ay mbir yoo xamante ni buñ amee day waral fay rek waaye du waral kafaara. Loolu la ñuy tuddee taawilaat xariba yi, nga xam ne da ngaa sukkandiku ci mbir moo xamante ni mu am la. Loolu am na lu ci borom xam-xam yi indi, xaj naa danañ ci indi lenn rek. Bi ci njëkk mooy koo xamante ni dafa dog ci bëccëgub koor waaye fàtte moo ko waral, nga xam ne dafa dog ci bëccëgub koor bi daal di jàpp ne moom kat ndegam xas na dog rek juubu na, léegi li des ci bis bi mën na cee lekk mën na cee naan ba tax mu dog, foofu day fay rek waaye kafaara du ko war. Bi ko ñaareel itam mooy koo xam ne dafa sangu ginnaaw bu fajar jotee, nga xam ne dafa amoon deret, moo xam dereti mbërëg la wala dereti wasin, bi muy sangu boobu fekk na fajar weesu. Ginnaaw bi nag bi mu sangoo ba noppi mu daal di jàpp ne moom kan ndegam ginnaaw fajar la sangu, kon boobaa kooram du baax, ba tax mu daal di àggale di lekk ak a naan, foofu day fay rek waaye kafaara du ko war. Wala koo xamante ni bi muy xadd boobu dafa tasanteeg fajar daanaka tuutee ci des, tuutee tee ñu ne jàpp jot na, mu daal di jàpp nag, mu daal di yaakaar ne nag loolu day yàq kooram ba tax mu daal di dog, dog goo xamante ni moo ko tey, foofu day fay rek waaye kafaara du ko war. Koo xamante ni itam dafa tukki woon ba ñibbisi ci tukki bi, waaye nag bi mu ñibbisee ci guddi gi la ñibbisi, mu yaakaar ne ndegam dafa ñibbisi ci guddi gi bu xëyee suba mën naa ñàkk war, ba tax mu daal di xëy daal di dog, kooku day fay rek waaye kafaara du ko war. Bi ko ñeenteel mooy koo xam ne dafa tukki tukki boo xamante ni matut doxub wàññi, Ndax kii tukki ba tax mu mën a ñàkk a woor, dañ ciy sart mu dox dox boo xamante ni mën na doxu wàññi. Moom nag dafa tukki daal dox dox boo xamante ni matut doxu wàññi, mu jàpp ne képp ku tukki rek may nañ la nga dog. Mu daal di jàpp ne nag kooram yàqu na, mu daal di continuer di lekk ka naan, kooku day fay rek waaye kafaara du ko war. Bi ko juróom benneel te mooy mujj bi, mooy koo xam ne dafa dem ba bëccëg mu daal di gis weer wi, mu daal di jàpp ne weer wi kat guddi gi nga xamante ni moom lañ weesu moo ko moom. Mu daal di jàpp ne kon loolu kat dagan na ci moom, mu daal di dog, mu daal di dog, daal di continuer di lekk ak a naan, loolu day fay rek waaye du kafaara bopp. Ndax dañ ne sawaal bu fekkee da nga koo gis ci bëccëg, guddi gi ñu jëm ci la dëkk, waaye nekkul ne guddi gi ñu weesu ci la dëkk. Bu fekkoon nag dafa nekk taawil baxit, mooy yi ñuy waaj a wax nii, loolu moom képp koo xam ne dafa def kenn ci yooyu day fay, day kafaara boole ci. Bi ci njëkk mooy koo xam ne dafa gis weer wi waaye nag nanguwuñ ab gisam, ngir ne moom dong da koo gis te weer wi kenn ku ko gis mënta sax ba tax ñu mën a woor. Wala sax xañ na da ëpp na kenn waaye dañoo maanduwul, ndax ki koy gis dañ ciy sart mu nekk ñaar ba noppi itam nekk ku maan nekk ñu maandu. Kon bu fekkee dane man kat nanguwuñ sama yox ba tax mu daal di continuer daal di dog, jàpp ne koor gi waru ko ndax mbooloo mi sukkandikuñ ci ba woor, bu tax loolu taxee ma dog, kon boobaa dana fay, day kafaara. Ndax moom donte sax am na lu mu sukkandiku te mooy gis mbooloo mi ñàkk ñàkk woor, waaye nag loolu du ngànt, ndax moom weer wi bu ko nit ñi gis tam moom teg na ci bëtam. Wala koo xamante ni dafa am aada ci ne waxtu sàngam saa yu dikkee dana gis mbërëg wala dana siburu wala yu mel noonu, mu daan ne man kat koor gi bu ma ko tàmbalee itam du àgg, kon bu ma xëyee naa lekk ka naan rek bañ fee nekk di woor. Mu daal di def loolu far siburu soo sa dikkal ko wala mbërëg moom a dikkal ko, kooku day fay, day kafaara, rawat na sax bu fekkee da ko dikkalul. Ndax ngànt da ngaa war a xaar rek ba mu ñëw, waaye waroo xëy rek daan ne naa xaar ba tey bu ma defee nangam ngàntil dana ñëw, kon boobaa jërul may woor. Wala koo xamante ni dafa nàmptalu, mu daal di dog ngir sukkandiku ci xadis bi wax naan aftaral xaajibu wal muxtajim. Képp koo xamante ni dafa nàmptalu, moo xam ki nàmptal wala ki ko nàmptal, ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na, mu daal di sukkandiku ci loolu ba dog. Waaye loolu itam donte moom am na fu mu sukkandiku, waaye loolu maliki moom daa am nañ koy tekkee, dañuy wax ne dog na foofu, li muy tekki mooy gaaral na boppam ak dog. Te mooy bu dee ki nga xam ne moom la ñuy génneel deret ji, moom deret jooju ñuy génne ci moom da koy néewal doole. Bu dee ki nga xam ne moo koy nàmpatal nag, béjjën bi mu koy nàmpatale muucu googu muy muucu deret ji, loolu mën naa yàq kooram. Kon am nañu ko tekkee noonu. Am nañu ne itam xadis bi mansuux la. Am na ñoo xam ne itam dañ ne dog foofu li muy tekki mooy tuyaabaam wàññiku na. Waaye nag loolu ànd ak loolu lépp itam teewut lii lu ñu war a mën a sukkandiku la daal ba nga xamante ni xañ na kon kafaara waru ko woon a war. Koo xamante ni itam dafa jëw ci bëccëgub koor, mu daal di jàpp ne kooram yàqu na ba tax mu daal di dog, ngir sukkandiku ci xadis bi wax ne man lam yadax qawla suuri wal xamala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaxa taxaamahu wa saraaba. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis boobu daal di ne képp koo xam ne bàyyiwut waxi neen ak di ko jëfe, Yàlla amul soxla ci kooram googu, muy bàyyi gi mu bàyyi lekkam ak naanam ba tax mu daal di jàpp ne kon kooram baaxatul moom, mu daal di continuer di lekk ka naan, kooku dana fay, dana kafaara. Bu ko defee nag sart yooyu bu fekkee daje na rek mooy li nga xamante ni moom mooy waral kafaara. Yi nga xamante ni nag ñooy yàq koor, am na ku ñuy wax jësool yi, benn borom xam-xam la, lim na ci 20, moom dañ koy lim nii rek lim bu gaaw. Am na ci 10 yoo xamante ni dëppoo nañ ci ne day yàq koor, am na ci 10 yoo xamante ni nag dañ cee wute. 10 yi nga xamante ni dañ cee dëppoo, bi ci njëkk mooy koo xam ne dafa wóor te yéenewut, kooku ñëpp dëppoo nañ ci ne kooram baaxut. Bi ko ñaareel mooy koo xam ne dafa lekk. Bi ko ñetteel mooy koo xamante ni dafa naan. Bi ko juróomeel mooy koo xamante ni dafa sëy donte sax génnewut mën yu, wala koo xamante ni dafa génn mën yu donte sëyut, wala koo xamante ni dafa génn mën yu te fekk sabab bu koy génne amoon na, ni ki da doon xalaat jigéen wala yooyu, mu continuer di ko xalaat ba tax mu génn, kooku itam ñëpp dëppoo nañ ci ne kooram dana yàqu. Wala dereti mbërëg wala dereti wasin, ñaar yooyu lu ci jigéen ji gis tam ñëpp dëppoo nañ ci ne kooram yàqu na. Wala doom joo xamante ni dafa génn, mooy jigéen joo xam ne ju am doom la rek, wala koo xam ne dafa sabablu ak wàccu, nga xam dafa jël loxoom daal di ko dugal ci biir gémmiñam ngir bëgg a wàccu, far wàccu mi daal di génn, bu fekkee loolu mu jot a wàccu am na lu ci jàll, kooram day yàqu, te loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Kon loolu mooy yi nga xam ne dëppoo nañ ci. Yi nga xam ne nag dañ cee wute, bokk na ci mooy koo xam ne dafa lekk tuuti ci aw ñam, lu mel ni ki aw dammiit wala aw daggit wala yu mel noonu, loolu moom dañ cee wute. Wala koo xam ne sànqal wala ak mooñ wala yooyu, wala borom machine wala yi nga xam ne poussière bi moo ko saraxndiku daal di jàll, wala pëndub yoon wi moo ko saraxndiku daal di jàll, yooyu moom dañ cee wute ndax kooram dana yàqu wala déet. Wala loo xamante ni ak lekk la wala ak naan loo xam ne àgg na ci dënnam waaye nag dafa jaarewut ci gimiñ gi, nga xam ne dafa jaare ci bakkan bi wala yu mel noonu, wala loo xam ne sax ci bopp bi la bartandiko daal di wàcc ba ci biir gimiñ gi, loolu lépp itam dañoo wute ndax dana yàqu koor wala déet. Wala dafa wann loo xamante ni lu ndoxewut la, lu mel ni ki ay doj wala yu mel noonu, loolu moom tam dañ cee wute ndax dana yàqu kooram wala déet.
Mës yu moo xam ne itam da koo génne, bu fekkee sabab luwu ko, moom itam dañoo wute ndax dana yàq koor wala déet. Wala koo xam ne dafa sabab ak wacc waaye nag dara da cee jàllut, wala koo xam ne dafa wacc wacc moo xam ne da koo not, bu fekkee dara da caa dellu ndax kooram dana yàqu wala déet. Bokk na ci itam muy ridda naxusu billah, muy ku dugg ci lislaam génn ci, moom itam dañ cee wute ndax day yàq koor wala déet, ak koo xamante ni dafa màbbu yéeneem. Loolu moom waxoon nañ ko léegi sax ci ginnaaw. Kon loolu mooy 10 yi nga xamante ni yenn yi dëppoo nañ ci ne day yàq koor, yenn yi ñu daal di ci wuute. Bu ko defee nag danañ wax itam, bu ko defee am na ñetti mbir itam yoo xamante ni xaj na jataayu mel nii jar na ñu leeral ko fi, te mooy lu mel ni ki tawat yi nga xam ne mooy gaar ñenn ñi ci koor gi. Ndax koor gi moom ñaar daanaka bu xasee jub rek nga dégg tawat yi, kenn ku nekk naan dama nangam, damaa jot ak docteur ba nee na ma nangam ak yu mel noonu. Moo tax kon tawat léeg-léeg mën naa gaar nit ki, waaye nag ki muy gaar bu fekkee dafa nekk tawat joo xamante ni ragal na ne bu wooree mën naa yokk wala mu yéex a wér, kooku yoon may na ko mu dog. Waaye nag loolu na am fu mu sukkandiku fu wóor. Fu wóor fu mu sukkandiku mooy ab docteur boo xamante ni bu am xam-xam la ba noppi itam nekk ku maandu, moo ko xabaar ne ko bu fekkee woor nga dana la wàññi nangam, wala moom ci boppam sax da ko nattu, gis na ne saa yu wooree loolu dana ko dal, wala koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk tawat, gis na ne saa yoo xamante ni jëfandikoo woor na loolu dana ko dal. Kon loolu moom lu ci am rek ci ñett yooyu ñu wax nga xam ne ci la sukkandiku, loolu mën naa tax mu dog, te koor googu yoon may na ko. Léeg-léeg sax moom day war mu dog, te mooy bu ko wóoree ne bu continuer koor gi mën naa ñàkk bakkanam wala boog lor ju mag a mag mën na ko caa dal, kon boobaa yoon may na ko mu dog kooram. Yeneen ñaar yi ci des itam yoo xamante ni moom itam danañ ko faral di yittewoo mooy jigéen joo xam ne daa am fu mu toll, wala jigéen joo xamante ni juy nàmpal la. Moom itam benn bu ci nekk daanaka ñetti xaaj rek lay seetlikoo. Jigéen ji nga xamante ni dafa toll fenn, bu fekkee koor gi dana ko sonal waaye nag du ko lor, du lor doomam, war na ko mu woor. Bu fekkee nag ragal na ne bu wooree tawat mën na koo gàllankoor wala mu gàllankoor doomam, kooku dafa araam ci moom mu woor, dafa war mu ñàkk a woor. Bu fekkee nag dana ko sonal waaye nag ragalut ne moom dara mën na koo gàllankoor ci ñu wax, te itam du gàllankoor doomam, kooku dañ koy tànnloo, bu ko neexee mën naa woor, bu ko neexee itam mën naa dog. Kii nàmpal itam noonu la, bu fekkee day nàmpal nàmpal goo xamante ni du ko lor moom ci jëmmam koor gi, du lor itam doomam, wala sax dana lor doom ji, waaye nag am na keneen koo xamante ni ku mën a nàmpal xale bi la, te itam am na lu mu ko mën a fayale ngir ñu mën koo nàmpal, moo xam alal ji ñu koy fayale dafa nekk alali xale bi ci boppam wala alali baayam wala alali yaayam, kon bu boobaa dafa war mu woor. Bu fekkee nag bu wooree koor gi dana ko lor moom ci boppam wala mu lor doomam, te doom ji nanguwut kenn nàmpal ko ku bokkut ak yaayam, wala sax nangu na keneen nàmpal ko ku bokkut ak yaayam, waaye yaayam amut lu mën a fayee koo xamante ni ku ko mën a nàmpal la, wala sax am na waaye am na keneen ku ko mën a nàmpal waaye yaay ji dafa amut lu mu ko mën a fayale, kon boobaa moom dafa war mu dog daal di koy nàmpal. Bu fekkee nag koor gi dana ko sonal waaye nag ragalut dara jot ko, ragalut tam dara jot doomam, kon boobaa te itam xale bi nanguwut keneen nàmpal ko ku bokkut ak yaayam, foofu moom itam dañ koy tànnloo rek, nga xam ne bu ko neexee mën naa war, bu ko neexee mu dog. Ñoom ñaar ñi nag mooy ki nga xamante ni dafa day nàmpal wala ki nga xamante ni dafa tollu fenn, boo xamante ni woor nañ ba nàmpal ba noppi, boo xamante ni woor na am nañ ngànt ba ñàkk a woor boog ba koor gi jàll, bu koor gi jàllee dañ koy fay. Waaye nag fay googu nga xam ne moom lañ koy fay dañ cee wuute ndax danañ lele wala duñ lele. Am na ñoo xamante ni dañ ne dana lele, am na ñoo xamante ni itam dañ ne du lele. Am na ñoo xam ne itam dañoo tàqale, dañ ne bu fekkee kii nàmpal la kooku moom dana lele, ndax moom daanaka ngànt li nekkul ne ci jëmmam la aju. Waaye bu dee ki nga xam ne dafa ëmb nag te ëmb moom tawat la, kon boobaa day fay rek waaye du lele. Kon loolu mooy ñett yi nga xamante ni bëggoon nañ koo leeral. Bu ko defee kon xam naa dañuy wax lenn ci mën du baat yi rek nga xamante ni xañ na foofu la ñuy jeexale sax. Mooy bokk na ci yi nga xamante ni moom lañ sopp ci koor, ki nga xamante ni dafa woor, bokk na ci li mu war a def mooy na bàyyi wax joo xamante ni ju bari la, jëpp wax joo xamante ni ju bari la te nekk wax joo xamante ni ju dagan la, na ko moytandiku, na ko moytandiku. Kon ki nga xamante ni dafa woor, wax joo xamante ni ju bari la te dagan, na ko moytandiku. Bu ko defee nag kon wax joo xamante ni ju dagan moo tax ñuy wax, waaye bu dee wax joo xamante ni ju daganul la moom dañ koy tere waxtu bu nekk, rawat nag bu dee koor. Ak sax wax joo xamante ni nekkul tudd Yàlla, nekkul laneen, yooyu yëpp war na koo moytandiku. Waaye bu dee tudd Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Ak istixfaar ak yu mel noonu, loolu jamono ju nekk soxla nañ ko, waaye nag rawatina bu dee koor, nga xam ne kon bu dee koor war na koo yokk lu mu ci man rek mu daal di ciy góorgóorlu. Lu mel ne nag tëye aw làmmiñam moom ba du jëw ak du rombaaj ak du wax wax joo xamante ni ju ñaaw la, loolu moom dafa war ci ki nga xamante ni dafa wóorut. Bu dee ci koor gi nag day gën a fetliku, ndax ki nga xamante ni dafa woor, koor gi tuyaaba da ciy yokkoo, comme ni nga xamante ni ku def lu baax, ku def ab safaan, ku def lu baax waaw, tuyaaba ji day gën a bari. Koo xam ne dafa def ab safaan itam ci koor, moom itam bàkkaar bi day gën a metti. Waaye nag ànd ak loolu lépp itam, donte dañ koo tere bu jëw ak mu rambaaj ak yooyu, waaye teewut bu ko defee nag kooram gi dana baax. Bu ko defee nag lii tegtala ne ki woor dafa war a moytandiku wax joo xamante ni ju amul njariñ la. Li koy tegtale mooy xadis bi ñu waxoon léegi ci ginnaaw, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man lam yadax qawla suuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaxa taxaamahu wa saraabuhu. Loolu xadis la bu wér boo xamante ni Buxaari indi na ko, Tabaraani itam soloo na ko, waaye nag ci baneen baat nga xam ne dafa wax ne moom man lam yadaxil xanaa wal kasib fala xaajata lillahi fi an yadaxa taxaamahu wa saraabahu. Képp koo xam ne bàyyiwut waxi neen ak wax lu amut, Yàlla amut soxla ci bàyyi gi mu bàyyi lekkam gi ak naanam gi. Kon day mel ne day gën a firi xadis bi nga xam ne moom lañu waxoon ci ginnaaw. Am na beneen xadis tam boo xamante ni Ibnu Maaja moo ko solo ak Nasa'i, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juux wal xatis. Nga xamante ni nee na bari waa na koy woor koo xamante ni kooram gi li mu ciy jële mooy ab xiif akub mar rek, waaye du ci jële lenn. Kon nag loolu nit ki war na koo moytandiku baax a baax, ndax woor bàyyi lekk ak naan sonn ci te doo ci am benn tuyaaba, loolu dara jëru ko. Moo tax sax sëñ bi wax na ci ay béréb yu baree baree bari, daal di wax ne fa rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fiha siwal majaaha. Bari waa na koo xamante ni dafa ànd ak mbooloo mi di woor te fekk kooram googu ab xiif rek la ciy jële. Bokk na itam ci li nga xamante ni mooy tegtala ne ki woor war naa moytandiku waxi caaxaan ak yu ni mel. Xadiis saxiixayni bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne iza kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfasu wala yasxabu fa in saabahu ahadun aw xaatalahu falyaqul inni saa'imun inni saa'imun. Nga xam ne nee na képp koo xam ne dafa woor, bu mu wax waxi caaxaan wala wax joo xamante ni ju ñaaw la, bu mu coow itam, bu fekkee kenn ŋaañ na ko wala muy xeex ak moom, na ko wax ne ko damaa woor. Bu ko defee nag dañoo wuute ci damaa woor jooju lan lay ci lan la koy waxe, ndax ci làmmiñam la koy waxe. Bu ko defee ki nga xam ne moom lay waxal daal di koy dégg, xam ne kat kii dafa woor, bu ko defee loolu mën na koo jaaj ba mu deltu ginnaaw, moom mën a continuer ak kooram. Am na ñu ko tekkee noonu, am na ñoo xamante nag dañ ne ci xolam rek la koy wax, waaye nag waxu njëkk ji dafa mel ne moo gën a wér. Am na benn riwaay itam boo xam ne lu ci nekk mooy fa inimru'un xaatalahu aw saatamahu falyaqul inni saa'imun ba tey. Bokk na itam liñ sopp ci koor, ginnaaw boo xamante ni dem nga ba fajar di bu fajar jotee nga xadd moom itam sopp nañ ko. Moom itam bariwaa na lool ay ahadis yoo xamante ni dañoo rot di wax ci ngëneelam. Am na ci hadis boo xamante ni dafa wax ne ta saxaru fa inna fi saxuri baraka, da ngeen xadd ndax xaddkat barke am na ci. Barke nag li muy tekki mooy ndolleen, waaye nag dañoo wute ci barke bi lan lay tekki fii, gan ndolleen la. Am na ñoo xamante ni dañ ne mooy suñ boroom dana la may kàttanu nga mën a woor bis bi. Loolu am na yenn ci ay ahadis yoo xamante ni dañoo ñëw di ko tekkee noonu. Am na itam ñu ne mën naa tekki ne li nga doon lekk nga xam ne yoon may na la bu dog jotee nga dog, naka noonu ba tey yoon may na la nga xadd. Te loolu bokk na ci li xasaayis yi nga xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy jullit ñoom rek ñoo ko jagoo, nga xam ne xeet yi leen jiitu woon ñoom amuñ ko woon. Barke bi itam mën naa am ne waxtu yi nga xam ne dafa làmboo ngëneel, waxtu yooyu ñoo yokk, ndax njël moom ku ne xam na ne bariwaa na loolu ay ngëneel yi ci rot, ci bu fekkee da nga cee ñaan wala da nga cee jaamu Yàlla ak yërmande yi nga xamante ni moo ci wàcc wala yu mel noonu. Am na ñu ne itam barke bi mën naa nekk ci boo jógee ci njël, tudd gi ngay tudd Yàlla ak salaatu ala nabi yi ngay def ak istixfaar yeeg yu mel noonu, nga xamante ni xëy na bu fekkoon ne yeewoo woon mën nga koo ñàkk def bu fekkoon da ngaa nelaw, waaye nag bu fekkee yeewu nga da nga mën a xadd, boo noppee itam nga mën a defaale yooyu, te boo ko defee tuyaaba yu baree baree bari am nañ ci. Imaam Ahmad tam solo na ci musnadam daan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne laa tasaalu ummati bi xayrin maa xajalul fitra wa aqaru suhura. Nee na jullit ñi daal duñ dañ mukk di nekk ci aw yu feek ñi ngi gaaw a dog ginnaaw bu leen wóoree ne jant bi sona di yeexe xadd. Kon foofu itam xadd ci boppam mën duub la, waaye fii dafa wax ne nga yeexe ko yeex koo def moom itam beneen mën duub la, dañ koo sopp. Am na beneen xadis itam, xadis boo xam ne xadisu Muslim la, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne maa bayna siyaamina wa siyaami ahlil kitaab akalatu saxar. Nee na li dox ci diggante suñ koor ak kooru ahlul kitaab mooy lekk gi ngay lekk ci njël, nga xam ne loolu jullit ñi am nañ ko, waaye bu dee yeneen xeet yi ci des amuñ ko. Maalik itam solo na ci Muwatta daan ne bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def gaaw a dog ak yeexe xadd. Roon na itam ci xadiisu saxiixayni boo xamante ni nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi nga xamante ni fi la daan xadde, Ak fi nga xam ne fi la fajar di jote, diggante bi mënees na fee jàng 5 aaya, 50 aaya. Kon diggante lay doon boo xamante ni du gudd lool, nga xam ne warees na fee mën a jàng 50 aaya. Am na benn waykat buy wax naan bayna suhuril Mustafa wal fajri xamsiina aayatan li taali zikri. Kon diggante bi warees na fee mën a jàng 50 aaya, nga xamante ni kon daana ko yéex a def lool. Bu ko defee nag xadd mën naa amee ci lu nekk, ci lekk gu mën di doon, moo xam dafa nekk gu néew, moo xam dafa nekk gu bari. Doon sax dafa nekk ndox ba tey teewut xadd lañ koy jàppe, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis daan ne tasaxaru walaw bi jarxatin min ma'in, na ngeen xadd doonte sax guuxum ndox la. Kon lu mu mën di toll rek te nga yéene ci xadd rek baax na. Kon noonu nga xamante ni ni lañ soppee itam ku gaaw a xadd, sopp nañ itam koo xamante ni dafa yeex a dog. Waaye nag ki yeex a dog itam na dog ginnaaw bu ko wóoree ne jant bi sona, nga xam ne benn sikk sàkk amu ci. Waaye buy sikk sàkk ndax jant bi sono wala sowut, foofu dafa araam ci moom mu dog, te araam googu mu araam ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Baa ji nag nee na bëgg gi ñu bëgg nit ki gaaw a dog mooy mu bañ koo yeex a ginnaaw boo xam ne wóor na ko ne jant bi sona, te lim ci jublu mooy teengal ak taral ci boppam. Waaye bu fekkee dafa ñàkk dog noonu rek ngir ne dafa am beneen sabab bu ko waral boo xam ne ci coobareem la ko defe, waaye nag wóor na ko ne koor gi moom jeex na, loolu moom dara nekku ci. Waaye li ñuy bañ mooy ni nga xam ni la yahud yi di def, nga xam ne dañuy yeex a dog, loolu rek la ñuy bañ. Waaye bu ko defee ci coobareem wala dafa am benn ngànt wala dara loo xam ne moo ko gàllankoor ba mënta dog ci sens yi, loolu moom saa yoo xamante ni waaye wóor na ko ne koor gi jeex na, saa yu demee ba mën a dog mu dog, loolu dara nekku ci, loolu kenn sibu ko. Xadis bo waaw, loolu kenn sibu ko. Ron na itam ci xadis saxiixayni ba tey, yonent bi sallallahu wax ci beneen xadis daan ne laa yasaalu naasu bi xayrin maa xajalul fitra. Foofu itam wax na fi gaaw a dog ginnaaw bu la wóoree ne jant bi sono. Am na beneen xadis tam boo xam ne xadisu Tirmisi la, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee wax ne ahabbu ibaadi ilayya ahjaluhum fitran. Nee na ki ma gën a sopp ci sama jaam yi mooy ki nga xamante ni day gaaw a dog. Kon yooyu bokk na ci yi nga xamante ni moom lañ sopp. Bokk na ci itam ci ñu sopp koo xamante ni Yàlla dafa def mu tuub dugg ci lislaam ci bëccëgub koor, bis bi nga xam ne moom la dugg ci lislaam sopp nañ mu woor ko ngir jeexiti lislaam mën a feeñ ci moom fi sensi. Sopp nañ itam bu koor gi jàllee mu daal di koy fay, waaye dañ koo sopp rek waaye nekkul lu ko war. Ki nga xam ne itam dafa am boor ci koor gi, sopp nañ bu koor gi jeexee mu daal di gaaw fay ko, te bu koy fay itam mu daal di koy toftale. Naka noonu ba tey koo xamante ni dafa tukki ci biir koor gi, sopp nañ ci moom mu woor, nga xam ne dagan na mu ñàkk woor, waaye nag sopp nañ ci moom mu woor, nga xam ne bu mënee woor moo gën. Wóoru ki tukki nag dafa mel ne aaya bi da cee dàqonte ak xadis bi, ndax aaya bi dafa wax ne wa an tasuumu xayrun lakum, bu ngeen mënee woor moo gën. Am xadis boo wax ne laysa minil birri as-sawmu fi safar, ne bokkut ci ak mbaax nga tukki ba noppi di woor. Moo tax boroom xam-xam dañuy dëppale diggante xadis boobu ak aaya bi ba wuute doo am seen diggante. Ñu ne ki nga xamante ni moom lañ bëgg ci moom mu ñàkk a woor mooy koo xam ne bu wooree da koy jural ay coono, waaye bu fekkee du la jural yenn coono moom li gën ci yow mooy nga woor. Te itam li koy gën a tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana tukki, daan ànd ak mbooloo moo xam ne ñeneen ñi dañuy woor, ñeneen ñàkk woor, te kenn du ci ayibal sa moroom. Am na ñu ne nag woor gi moo gën ba mu des ci jihaad, waaye bu fekkee dañoo nekk jihaad ci yoon Yàlla moom li gën moom mooy ñàkk woor. Te loolu lu koy tegtale mooy li nga xamante ni moo xewoon ci fatxu Makka, ndax fatxu Makka yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon ci jihaad, daa di ànd ak am mbooloo moo xam ne ñenn ñi dañoo woor, ñenn ñi ñàkk woor. Ñi nga xamante ni ñoo woor ba leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yégee dafa wax ne ñooñu ñooy ñi mooy Yàlla, nga xam ne wax na ko lu man ñetti yoon. Bu ko defee nag ki nga xamante ni itam mooy tukki, bu doxee dox boo xamante ni mën na doxu wàññi, yoon may na ko mu dog kooram, waaye loolu ñeenti sart lañ ciy sart. Sart yooyu bi ci njëkk na nekk tukki boo xamante ni mën na doxu wàññi, kon bu mu ko yées. Bu fekkee dafa matu doxu wàññi dëgganu muy dog. Bi ko ñaareel itam na nekk tukki boo xam ne génn na ba tàmbalee dem, waaye bu fekkee mi ngi këram nga xam ne génnagut, kooku du mën a ñàkk wor, fokk day woor. Bi ko ñetteel itam buy génn fi mu dëkk na génn njëkk fajar di jot. Bu fekkee dafa génn ginnaaw boo xam ne fajar weesu na, foofu itam fokk day woor, waaye mënta ñàkk woor. Bi ko ñeenteel itam bi sart yooyu yëpp dajee itam na yéenee dog, nga xam ne na yéenee ñàkk woor, waaye bu fekkee dafa yéenee woor itam foofu ba tey fokk day woor, bu wóorut du baax. Bi ko juróomeel itam na nekk ci weeru koor rek, koor rek lañ may nit ki mu nekk ci daal di tukki ñàkk woor, waaye geneen koor gu mën di doon boo tukkee itam teewul da ngaa war a woor. Bu ko defee kon sart yi nga xamante ni moom lañ ci sart mooy yi nga xam ne bu dajee rek kon boobaa ki tukki yoon may na ko mu ñàkk a woor. Bu ko defee bu demee ba koor gi jàll da koy fay. Ba mu des nag bu fekkee dafa yéene woor ci tukki bi ba noppi daal di dog te tay ko, kon bu fekkee dafa yéene woor moom dafa war a woor, waaye bu demee ba ci digg ba nag mu daal di dog te tay ko, kooku day fay, day kafaara. Rawatina sax bu fekkee dafa xaar ba ñibbisi door a dog kooram, kon boobaa day fay, day kafaara. Kon daal loolu ci tënk xam naa mooy li nga xamante ni moom lañ waajaloon. Xaj na Waxtaan wi xañ na bëgge woon nañ ko noo xamante ni nu gën a yaatoo nii la, waaye xañ na xat-xat yeeg jotadi geeg yu mel noonu moo ñu tënk ba nañ ko bëgge woon xañ na mënewuñ ko noonu. Ñi ngi sant bu baax a baax, di sant mbooloo mi, di leen gërëm, di ñaan suñu boroom nangul ñu lépp loo xamante ni moom lañ fi wax, ñu xam ne bu jubee ndimbalu suñu boroom la, bu fekkee tam njuumte la ci ñun rek la. Di ñaan suñu boroom nangul ñu ñëpp. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andi na ko, moo aju ci koor, atte yi mu am ak teggin yi mu am. Tënk na ci lu am solo, ndax jiital na li war a jiitu te mooy xamle koor mooy lan. Te koor weesuwut nit ki bàyyi lekk ak naan, bàyyi tamit lépp loo xam ne bànneex la bu jëm ci biiram wala mu jëm ci péyam, waaye tamit téye tamit ay cëram ba du ko jëmale foo xam ne waru faa jëm su fajar jotee ba jant bi di so, te lépp mu def ko ngir jaamu Yàlla sunu borom. Ñëw na tamit ne koor Yàlla ko santaane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewaat ko, boroom xam-xam yépp tamit maase ci ne julli da ko war da bu fekkee amul ngànt. Ñëw na it ci lenn ci àtte yi nga xam ne koor làmboo na ko te mu bari lool, waaye mu tënk ko charte yi nga xam ne mooy tax koor war nit ak charte yi nga xam ne mooy tax su koor waree nit ba noppi su ko defee mu mën a wér, mu mën a baax. Ñëw na it ci yi nga xam ne dañ koo sopp ci koor, muy yoo xam ne mbir yu bare bari la, waaye tudd na ci ab lim bu am solo yoo xam ne ni bëgg nañ ci ku woor mu bàyyee ko xel bu baax a baax. Ñëw na tamit ci yenn ci yi nga xam ne bu ko nit defee te fekk mu woor, am na ay daan yu ko lislaam teg, ñu di ko tuddee kafaara. Yooyu tamit leeral na kañ la ko jaam bi war a def ak kañ lay def njuumte ba noppi kafaara du ko war, nga xam ne fay rek ku koy war. Yooyu yëpp yaakaar naa ne ku doon topp waxtaan wi dana yëg ne Serigne Cheikhouna indi na ci ay leeral yu ama am solo lool. Kon Serigne bi ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax tamit ci yaatal gi ak ci jotal gi. Xanaa rek liñ ci yokk rek mooy ci wàllu yi sëñ bi doon waxtaane léegi, mooy ginnaaw dañoo dugg ci ak jaamu Yàlla di weer wu màgg, ñu yëg ne occasion la boo xam ne kenn ku nekk ci ñun mën na cee fàggu lu baree bari. Du jàpp rek ne day xëy bañ a lekk bañ a naan bàyyi noonu rek, loolu rek mooy koor, waaye da cee war a profité ba lépp loo xam ne nii lu yokk tuyaabaam la mu jox jëm ci, waaye lépp loo xam ne tamit njuumte la wala ay rëcc rëcc la mu dellu ginnaaw ca loola, sori loola. Bokk na ci yi nga xam ne des na ko bàyyiloo xel lool te mu am solo, mooy naafile yi nga xam ne dañ koy def ci biir weeru koor. Te am ñenn ci nit ñi ñu jàpp ne naafile gi moo koor gi jotewuñ dara. Dëgg la, jotewuñ dara ci wàllu wér ga ak ñàkk ga wér, waaye la muy yokk ci tuyaaba ci koor gi bari na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne taxaw na di julli ci weeru koor di naafila te lépp mu def ko ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla jigal ko lém defoon lépp ci ay bakkaar. Waxaan na ba tey moom alayhi salaatu wasalaam ne koo xam ne nii ànd na ak ilimaan di julli ci naafila ba imaam ji sëlmal, mu sëlmal ànd ak moom, nee na bu demoon këram sax toog di waxtaan wala mu tëdd di nelaw, Yàlla daf koy bindal tuyaabay koo xam ne dafa fanaan yi julli. Kon naafila am na solo lool ci weer wi ñu nekk. Bokk na ci yi nga xam ne it am na solo lool ci weer wi, dëgg la ci jamono yëpp la baax, muy di joxe dara ci sa alal. Loolu jamono yëpp lañ ko sant ab jullit, waaye jamono ji ñu nekk nag muy weeru koor def cee gën a raw. Dëgg la nit ñi sax feeñ na ci ñoom, ndax ni ñu sawaree ci joxe ci weeru koor mel na ni bu weeru koor yu jàllee dana xaw a wàññeeku. Loolu nag lu am solo la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Ibnu Abbas radiyallahu anhuma melal na ko ne fala rasulullahi ajwadu min al xayri bir riixil mursala. Mu ne su mosaane ñëw ci weeru koor moom sax mooy gën a tabe ngelaw loo xam ne ni day riddi Nga xam ne bu dee upp ñëpp lay upp, ñëpp lay maasale di jariñ. Kon tabe nag baax na lool, waaye ci biir weer wi nag lañ ko gën a mën a, lañ ko gën a taamoo ci joxe ci sa alal, ci defar ay ñam di ko joxe, wala tamit di defar ay ndogu di ko jox ñi nga xam ne ni ñooy jaamu Yàlla yi woor. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne ni woor na nga jox ko lu mu ndogoo, Yàlla bindal la tuyaabay koor ga mu woor te du wàññi dara ci kooram. Bu ko defee nga am tuyaabay sa koor, amaale tuyaabay koor gi nga xam ne ni moom la ki wooroon am te nga jox ko lu mu ndogoo. Niki noonu it jàng Alxuraan, ndax koor day weer woo xam ne ci la Alxuraan wàcc. Kon bokk na ci teggin yi ñu ci war a bàyyi xel mooy nit ki di jàng Alxuraan lu bari, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam Jibril daane ñëw di ko nafar ak moom Alxuraan. Ba koor gi nga xam ne moom la mujj koor ci suuf, Jibril ñëw na ci moom nafar ak moom Alxuraan ñaari yoon. Kon jàng Alxuraan ci biir weer koor yi tamit lu am solo la lool, lu mat a bàyyi xel la. Niki noonu it sëriñ bi junj na ko ci biir waxtaan wi, mooy wattandiku lépp loo xam ne ab safaan la, lépp loo xam ne nii amulu la njariñ, day sànq sa waxtu. Jamono ju népp lañ ko war a wattandiku, waaye nit ki bu wooree nag ci la gën a raw mu wattandiku ci sànq ak dundam ci loo xam ne amulu ko njariñ. Te loolu mooy xeeti foy yi nga xam dañ koy def ngir am yéene bëccëg bi gàtt ci ñoom, wala ñu def ko ngir bëgg dàq koor ni ñu koy waxee. Loolu ab jullit warta am jotu nekk ci am po ngir bëgg waxtu yu nekk gaaw. Te am na yeneen yu mën a def yoo xam ne nii lenn lu mu ci def am ca tuyaaba, te lii mu doon dàkk muy waxtu wi gën a gaaw dana am foofa ba noppi mu amaale ci tuyaaba, te mooy mu jàng Alxuraan, wala muy tudd Yàlla, wala muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala muy toog ci jataay yi nga xam dañ fay waxtaan lu baax di ca jariñu. Yooyu yëpp ci buntu yi nga xam ne nii nit ki war na koo jeexalee koor gi la, te yu mu mat a bàyyi xel lool. Kon loolu dañ ko ci doon yokk rek ci waxtaanu sëriñ bi. Waxtaan yi mën na lool te leer na lool it. Yàlla na Yàlla fay ko aw yiw. Xam naa kon dañuy jukki rek yenn ci ay laaj yoo xam ne mbokk yi laaj nañ ko, mu jëm ci li sëriñ Cheikh na doon waxtaane. Kii dafa laaj ne koo xam ne dafa woor dafa ay analyse, muy laaj ba xam ndax analyse yooyu dana yàq koor wala déet. Dem na ci hôpital ñu def loo koy analyse, muy laaj ba xam bu defee analyse yooyu ndax loolu dana am jeexital ci koor gi wala déet.
Waaw, am na ci da ci am yoo xamante nag moom fokk xam naa day laaj nga xam bu baax ni ñu koy defee ba mën a xam lan la ci sariya àtte. Xam naa daal bu fekkee dafa nekk loo xamante ni ay deret lay doon yoo xam ne yi ñuy génne ci moom, xool ndax tawat sàngam jot na ko wala ban tawat moo ko jot ak yooyu, bu dee lu mel noonu moom mën naa bañ a yàq koor. Koor moom xañ na yi ko yàq ci yu mel noonu, lu mel ne pikir ak yooyu yëpp sax daanaka lu yàq koor. Daanaka bu fekkee dañuy seet yaramam nii rek am xool ba xam am ay deret yoo xamante ni moom lañ ci génne, nga xam ne nekkul genn lekk, nga xam ne luy génn la sax boo ko dee xool, waaye nekkul loo xamante ni luy dugg la, kon booba am du yàq koor gi. Xam naa daal loolu moom da ci am ay masalay fiqh yoo xamante ni daanaka day xaw a laaj dëgg-dëgg nga gis ab docteur mu wax la ni ñu koy defee dëgg-dëgg ba nga xam ko. Loolu mooy tax nga mën koo def tasawur ba mën a xam lan mooy àtte bi. Waaye loo xam ne xamoo ni muy demee dëgg-dëgg, mënoo jékki-jékki rek daal di ci ab àtte benn àtte.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kii day laaj ne kii am màggat la moo xam ne dafa néew doole ba munta woor, muy laaj kooku luy àtteem ci lislaam.
Waaw, koor moom waxoon nañ ci ginnaaw léegi daal ne bokk na ci sart yi tax koor gi mën a war nit ki mu am kàttan ci mën a woor. Kon koo xam ne dafa magee ba àgg foo xamante ni wóor na ko ne mënatut a woor, koor gi wàcc na ko, ndax koor farata la ci koo xam ne ku ko mën la. Waaye nag li mu koy wàcc lépp itam teewut sopp nañ ci moom bu fekkee mën na bis bu set muy lele, nga xam ne bis set da koy joxeel am mudd, kon boobaa moo gën. Waaye nag teewut dañ koo sopp ci moom rek, waaye nekkul lu war, ndax ndegam mënatu ko rek waratu ko.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kii moom day laaj mu ne koo xam ne ni dafa woor di ndax mën naa tuufaayu, mën naa tuufaayu ak kañ la koy sañ moom mi ko woor?
Waaw, tuufaay moom yaakaar naa moom daal lépp loo xamante ni daal li ci am solo daal mooy bu fekkee tuufaay moom xam nga lu ndoxe la. Lépp loo xamante ni nag lu ndoxe la, moo xam ci bakkan la jaar wala ci nopp wala yooyu, bu fekkee war naa mën a dem ba àgg ba ci mbàq bi wala mu àgg ci bëli gi rek day yàq koor gi. Loolu moom mooy tënk bi. Waaye nag nga xam ndax dana ca àgg wala du ca àgg, loolu moom mënuñ koo wax. Waaye bu ñu wóoree ne moom dafay àgg, kon booba am day yàq koor gi, te itam day waral fay, day waral kafaara sax, ndax lu ndoxe la.
Waaye nag bu fekkee mënu fa àgg rek, kon boobaa du yàq koor gi.
Kii day laaj ne ci biir sa waxtaan da nga tudd ne dox doxub wàññi.
Waaw.
Muy laaj ba xam ban diggante la nit ki di tukki ñu jàpp ne kon dox na doxu wàññi ba sañ a dog koor.
Waaw, dox bi nga xamante ni moom la ñuy dox ba mën a wàññi mooy 70 kilomètre ak benn. Képp koo xamante ni da koo dox, yoon may na ko mu wàññi julli, yoon may na ko itam mu ñàkk koor.
Jërëjëf. Kii tamit day laaj ne ndax jëfandikoo pat, man dentifrice yi ñuy jëfandikoo ngir raxas ay bëñ wala setal ko, ndax loolu jëfandikoo ko ci bëccëgu koor sañees na ko wala déet?
Pat moom mënee su ko jëfandikoo ci bëccëgu koor, ndax moom boo ko jëfandikoo sax gis nga dafa am cafka ak xet goo xamante ni day dem ba jàll. Moo tax moom képp koo xam ne ku koy def la, da ko war a def ci guddi gi, wala bu fekkee jóg na ngir xadd, bala ñoo wax jàpp jot na mu daal di koy def daal di bàyyi. Waaye bu dee ci bëccëg gi rek moom bu ko defee day yàq kooram, day faral sax kafaara boole ci.
Kii tamit day laaj ne kii dafa woor ba ci bëccëg mu tëdd di nelaw, far Yàlla dogal mu gént di jaxasoo ak jigéen, muy laaj ba xam luy àtteeb kooram googu.
Waaw, bu noppee day dem sangu rek daal di àggale kooram, ndax gént moom bokkul ci li nga xamante ne day yàq koor. Waxoon nañ ko léegi ci biir waxtaan bi, koo xam ne dafa gént ba mën yu génn ci moom, wala sax da koo dëkkee nga xam ne wéradi la, ñoo ñëpp du yàq seen koor. Kon da koy raxas daal dem sangu ji, daal di continuer kooram, fay waru ko, dara waru ko.
Kii ne moom dafa gis koo xam ne koor gi guddi gi lépp mën naam day fanaan ni xoole, bu xëyee nag fas yéene yendoo nelaw. Yendoo nelaw ba ngoon jot, muy laaj ba xam kooram googu ndax dina wér wala déet.
Waaw, koor moom xam nga dafa bokk ci li nga xam ne moom lay jariñ, ni ko aaya bi waxee, kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ak ragal Yàlla lay jural nit ki, ndax nit ki bu lekk bàyyee lekk ak bàyyi naan, jaamu Yàlla dana ko yomb, dana tàmm itam def lu baax. Loolu nag dafa war a nekk ay jikko yoo xam ne yu mu jëlee ci koor gi la, nga xam ne bu koor gi jàllee da koo war a wéyee. Te liñ wax léegi ci hadis bi wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man lam yadax qawla suuri wal amala bihi, loolu xam nga sànq waxtu la ci loo xamante ni ay caaxaan la, ndax wax joo xamante ni ju dagan la nga di ko wax, ñu ne la loolu suñ boroom amul soxla ci sa koor ak bàyyi gi nga bàyyi lekk ak bàyyi gi nga bàyyi naan. Rawat nag yow bu fekkee koor gi yow far defoo ci dara, yëgoo ne sax da ngaa wor, nga xamante ni daanaka da ngay tëdd di nelaw ba dog jot rek nga door a yeew. Moo tax sax daanaka bu dee soo fii moom daanaka kooku dañuy jàpp ne moom wóorul. Moo tax sax gis nga sëñ bi béréb yu baree baree bare yi muy wax ci bayit boobu ma waxoon léegi, nga xam ne nee na nga xamante ni wax na daan ne am na fu mu wax naan da ngay gis koo xamante ni bu wooree daanaka bu demee bay xadd wala muy dog day lekk comme ni nag di lekke, nga xamante ni daanaka biiram bi day diis gann, nga xam ne tudd Yàlla sax du ko man, muy wone na dafa woor te fekk kooram googu du ci jële dara. Te loolu li ko waral moom mooy dafa lekk ba yaramam diis mu daal di taayal, nga xam ne na mu waroon a jaam Yàlla mënu koo jaamoo Yàlla. Rawat nag koo xamante ni moom koor gi li nga xam ne mooy koor gi moom daanaka da cee génn boppam, ndax moom bu demee ba nga xamante ni xadd na day daal di tëdd bañ dog mu door a yeew, loolu moom daanaka du koor. Donte nag kenn du wax ne kooram baaxut, dana ko fay, waaye nag daanaka mook àtteb ku wóorut ñooyam, ndax koor li muy jëriñ jëriñu ko.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kii dafa wax ne ginnaaw bu mu la nuyoo ziyaare la, dafa wax ne dafa am ñu wax ne kuy nàmpal dafa war a leele, muy laaj kon nan la war a leele, ndax da koy def ci biir weeru koor wi wala day bàyyi bay fay door a leele, ndax mën naa leele, mën na ko joxe rek ci bisu koor bi bu du seen mu joxe li mu war a joxe, wala day bàyyi ba su koy fay, saa bu fayee mu jox wala li muy lele.
Waaw, lele moom saa yiñ ko waxee, moo xam kii nàmpal la moo xam keneen la, mën na koo def jamono ji nga xam ne moom lay fay, mën naa ànd ak moom, mën naa nekk ginnaaw, mën na koo jiitu, lu mu ci doon rek baax na. Kon képp koo xamante ni koy lele la, koor gi bu koy fay moom mu ànd ak moom xaj na moo gën, waaye bu xaaree ba fay ba noppi door koo def baax na, bu fekkee da koo def njëkk muy fay itam ba tey teewut baax na. Li ci am solo mooy na ko def rek, moo xam kuy nàmpal la moo xam keneen la.
Kii tamit day laaj mu ne koo xam ne day woor waaye du nangoo julli naafila, moom mën naa julli waxtu yëpp daal waaye naafila ci du nangoo boole, muy laaj ba xam ndax luy atem ci lislaam.
Waaw, naafila moom yaakaar naa leeraloon nga ko léegi sax, ndax naafila moom dañ koo sopp ci waxtu wu nekk, moo xam koor la moo xam lu dul koor la, waaye nag bu dee koor la gën a dafa gën a feddaliku. Xaj na nag nit ñi ñu baree bari seenu ñàkk xam moo tax ñu lënkale ko ak koor, jàpp ne naafila moom koor sa koor gi ngir mu wér naafila sart la ci.
Waaye nekku ci sart. Nañ ko soppe woon njëkk ñuy woor rek, nga xam ne nit ñu baax ñëpp daanaka bu dul woor itam jamono ju nekk dañuy naafila. Xañ na nag buñ demee ba àgg ci koor moom, nga xam ne tuyaaba yi day gën a bari, mu nekk weer woo xamante ni weeru yiw la, nga xam ne loo ci gën a loo ci def ci lu baax tuyaaba yi day yokku. Moo tax naafila gi jamono ju nekk lañ ko soppan, waaye jamono jooj day fetliku. Waaye nag ànd ak loolu lépp itam teewut bu fekkee da nga koo defut sa koor dana baax, ndax moo koor gi jotewuñ dara. Moom àtte ba mu amoon njëkk ñuy woor ak bu ñu wooree ñooyam. Dëgg la, des na ko gën a sopp rek, waaye amut lenn loo xamante ni moom la lënkalul ak koor gi. Xaj na nag jëmmi taraawih ci boppam moom muy naafila weeru koor yi nii dafa nekk naafila yoo xam ne ñi ngi ko sunnaal ci waxtu koor, nga xam ne koor la ñuy def naafila yoo xam ne dañ ko julli julli mbooloo. Bu dul loolu ñiy naafila dañuy beru, kenn ku nekk naafila sa naafila bopp. Kon loolu rek moo ko waral xaj na ba nit ñu baree baree bari jàpp ne naafila ngir sa koor mën a wér fokk da ngay naafila, waaye taraawih moom naafila la goo xam ne dañ koo soppoon, naafila la bokk ci naafila yi. Bu dee koor gi nag li ci yokk mooy dañoo sopp ñu di ko def mbooloo, di ko jullee ci jàkka ja, ak itam tuyaaba ciy gën a yokk. Kon loolu rek moo ci dolliku, waaye bu dul loolu moom moo koor gi jotewuñ dara.
Jërëjëf. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko Aïsa waxee, nee na daana julli 12 rakka ci koor ak lu dul koor. Kon dafa mel ni ràññewutoon koor ak lu dul koor. Xëy na ñun ñooy gën a yëg naafila ci koor, waaye jullit yaakaar naa ne koor ak lu dul koor ñooy war a yam ci moom ci taxaw guddi di julli. Jërëjëf. Kii dee laaj mu ne lan lañu sopp ku ko dogee, muy ndox wala tàndarma? Xanaa daa bëgg laaj ba xam tàndarma ak ndox lu ci gën.
Dog moom li ci gën mooy tàndarma. Boo ko amut nga door a indi ndox. Kon ñoom ñaar, tàndarma ju tooy wala ju wow. Rutab nag mooy tàndarma joo xamante ni ju tooy la moom moo gën. Boo amut li ñuy tuddee tàmbar mooy tàndarma ju wow ji. Boo amut nag nga door a guux ñetti guux ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nee na noonu la ko daan defee. Nga xam ne rutab lay jiital, bu ko amul mu def tamr, bu ko amul nag xasaa xasawaatin min ma in, nga xam ne day guux ñetti guux rek ci ndox. Waaye tàndarma ji moo gën moom bu fekkee mën naa am.
Kii moom day laaj koo xam ne dafa woor tawat, ñu sampal ko ay biteel. Muy laaj ba xam ndax biteel yu ñu ko sampal mën naa jeexital ci kooram wala déet.
Waaw, ay biteel moom day yàq koor moom, ndax ki ñu ko sampal sax ñaare day dem ba àgg foo xamante ni boo ko xoolee moom ci boppam mënta lekkal boppam wala mu mën a lekkal naanal boppam. Nga xam ne dañ koy sampal biteel yoo xamante ni mooy taxaw taxawaayu lekk gi ak naan gi. Moo tax koor gi moom wéra dina am na ngànt mënta woor, waaye nag loolu bu fekkoon ne dafa woor ci coobareem ngir teg boppam coono yoo xamante ni waru ko ba Yàlla def ñu sampal ko biteel, kooram day yàqu. Bis bopp moom fokk da koy fay, ndax biteel moom taxawaayu lekk la ak naan, daanaka moo lekk ak naan rek ñoo yem. Xëy na bu doon pikir moom mën naa bañ yàq koor, waaye bu dee biteel moom day yàq koor moom.
Kii tamit day laaj mu ne koor gi ndax yéene gi day jar ñu tudd ko ci làmmiñ wala buñ ko fasee ci xol rek mu doy?
Yéene moom, yéeney koor ak leneen lu bokkut ak koor lépp ñoo ci yem. Yéene saa ñu ko waxee rek mooy loo fas yéene def ci sa xol. Kon yéene nekkul lu ñuy tudd ci aw làmmiñ, waaye ci xol rek lañ koy fas. Moo xam dafa nekk koor, moo xam dafa nekk julli, moo xam dafa nekk leneen. Xëy na nag bu dee kuy sikk sàkk, nga xam ne xëy na bu ko tudd mën nay sikk sàkk ndax def na ko wala déet, tudd gi dara mën na cee bañ a nekk. Waaye yéene ci boppam moom looy fas ci sa xol rek la. Te itam yéene itam ni ko ñu bari jàppe itam xëy na mën naa bañ a demee noonu, ndax yéene dañ ne mooy bàyyi lekk ak naan rek te yéene cee jaamu Yàlla. Maanaam Masri benn borom xam-xam la day faral di wax ne nee na borom nit ñi dañuy faral di laaj naan man kat damaa woor ba noppi waaye damaa fàtte yéene. Te fekk yéene moom lépp loo jubloo def rek yéene nga ca. Dañuy wax ne sax Yàlla bu fekkoon ne dafa togg nit ki ak jaamu Yàlla ne ko jërul nga yéene, kon boobaa taklif bil muhal la, da koy togg loo xam ne lu mënta nekk la, ndax nit ki lépp lu muy def rek am na lu mu ciy jublu. Boo doon jàngu jàng nga jublu, boo doon jàpp jàpp nga jublu. Moo tax kon
Ma bëgg a dog ndax sañ naa ko. Nee na moom da doon tukki, mu dem ba ci diggu yoonu, nee na ma bëgg a dog, muy laaj ba xam ndax sañ naa dog wala déet.
Waaw, loolu tam yaakaar naa waxoon nañ ko léegi ci waxtaan wi. Kon loolu yaakaar naa moom itam waxoon nañ ko léegi ci waxtaan wi. Mooy ki nga xamante ni mooy tukki, bokk na ci sart yi nga xamante ni mooy tax mu mën a dog, mooy mu fas yéene dog, yéene ko ci boppam. Waaye bu fekkee dafa yéene woor dem ba ci biir koor gi mu daal di koy dagg daal di dog, foofu day fay, day kafaara boole ci. Kon saa yoo xamante ni fas na yéene woor rek dafa war a woor continuer, waaye bu ko dogee war naa fay, war naa kafaara boole ci.
Jërëjëf. Kii day laaj woor di pikiru, xaw nañu ko jun sax biir, xanaa fàttaliwaat ko rek.
Waaw, pikiru moom dañuy wax ne ñaare boo ko defee daanaka mënta àgg ca mbàq wala mu àgg ca bëli ga. Moo tax moom ku ko def du yàq sa koor, dara nekku ci.
Kii moom day laaj ban dénkaan nga may dénk ci weeru màgg wi ñu nekk.
Waaw, weer wi da xam naa liñ ci mën a dénkaane rek mooy gën cee góorgóorlu rek, ndax woor la woo xamante ni moom bari na lool tuyaaba ju ci ab joo xamante ni amut ci waneen weer, ndax lu ci waaye def rek ci lu baax suñu borom da koy fulal. Moo tax nag kon nit ki daal fexe ba waxtum yépp mu duy ko ci ak jaamu Yàlla, ba nee neenal wenn waxtu, bu fekkee julli naag woor na li ko war lépp itam mi ngi koy def, mu nekk ci istixfaar yeeg salaatu ala nabi ak jàng Alxuraan ak tudd Yàlla ak lépp loo xamante ni lu mu xam la rek ci lu baax. Naafila yi ñuy def itam ci guddi gi mu di ko taxawee di ànd ak mbooloo yi ak yu mel noonu, lépp loo xamante ni ak itam ni nga ko waxee woon léegi ci ginnaaw te mooy def lu baax, maanaam yëkkati alalam di joxe, nga xam ne waxtu wu nekk sopp nañ ko, waaye rawatina waxtu wi, rawatina itam ñi nga xamante ni dañoo néew doole. Loolu lépp itam lu am solo la, ndax dañ ne bokk na ci xikma bi nga xamante ni moo tax ñu farataal koor, muy koor boo ko defee ki nga xamante ni dafa woor te nekk koo xamante ni ku am alal la, nga xamante ni xañ na moom xamut ab xiif, xamut aw mar, bu fekkee Yàlla dogal na mu woor, mettit woowu nga xamante ni moom lay daj, loolu dana xam ne ñi ñàkk waxtu wu nekk ci loolu ci lañ dëkk. Loolu nag dana am ci lu mu ci jàng ba nga xamante ni bu ñu demee ba génn koor gi dana tax mu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci alalam mu koy def ci yoonu Yàlla.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Kii tamit day laaj mu ne damay seetlu ne koor gi bu ñëwee xeeti théâtre yi ak yooyu day bari lool, rawatina bu ñu bëgg a dog. Muy laaj ba xam ndax ab jullit dafa war a yittewoo ci seetaan ay théâtre buy bëgg a dog, wala am na lu ko lislaam di ko defloo ci waxtu ñu bëgg a dog.
Waaw, waxtu yi ñuy ba koor moom daanaka njëkk ñuy dog moom amul leen luñ ci santaane moom la ñuy def, waaye li ñu waxoon léegi rek, koor moom lépp loo mën a def rek ci lu baax, ndax di diggante ba ngay toog di seetaan ay théâtre mën nga caa jàng Alxuraan, mën nga caa tudd Yàlla, mën nga caa def salaatu ala nabi, mën nga caa def istighfar. Yow bu fekkee bëggoo koo seetaan ngir bëgg koo wootee lu baax rek, lu baax loo ko mën a wootee moom yomb na. Lu baax loo mën di def rek, lu mën di doon rek mën na koo wootee, te itam da nga ci am tuyaaba. Te bu fekkee nag théâtre yooyu nga nekk di ko seetaan dana la jëlal sa waxtu, nga sànq sa waxtu ci neen, dugg ci hadis bi nga xamante ni moom lañ doon wax léegi, te itam amul benn njariñ. Moo tax kon daal moytu ko, jéem a def ci leneen lu baax lu mu mën di doon rek, ndax lu baax moom yépp a baax, rawatina koor comme niñ ko waxoon léegi.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, xam na laaj yi am na solo lool, ndax waxtu sax xëy na mooy xaw a gàtt, waaye man waxtu sax mooy xaw a gàtt, waaye am na solo lool, te it liñ fi déggee am na njariñ lool. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax ci turu daaira Muqaddamatul Xidma, di sant bu baax it ci njariñ li nga xam ne indi nga ko te mu aju ci koor, atte yi amam ak teggin yi maam. Di ñaan sunu borom mu dëgëral la te kàttanal la te barkeel sa xam-xam te guddal saw fan ba nga mën a àggale li nga xam ne yéene nga ko ci tasaare ci lislaam, yéene ko tamit ci liggéeyal ko Serigne Touba ci dëkk bi ak ci lislaam rek. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Moustapha moom Serigne Bakher. Kon bu loolu jàllee, ni ñu ko baaxoo def suñu tollee ci jotaay bu njëkk bi ñuy ubbee liggéey bi, suñu jàllalee waxtaan yi ba noppi ñu jàllale ay kaddu. Bu ko defee kaddu gu ñu njëkkee jël mooy dañuy jox Serigne Afia Bousso. Dañuy jox Serigne Afia Bousso moom mi nga xam ne moo jiite daaira Muqaddamatul Xidma, di imaam ci jumaay Serigne Touba ji ñu nekk. Bu ko defee mu yëkkati kaddu, kon ñu diglu ko.
Mu andi ay jafe-jafe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit fi teew, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balaaq ñëpp, di ci jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog dend ak nun, tamit Alxaaji Mamour Mbàkke bi Cheikh Mamadou Fadal, ak Sëriñ Cheikh Mbàkke, Sëriñ Muntaqa Bachir, ak Sëriñ Ahmadou Mbàkke ak ñi mu àndal, nga xam ñoo ñëw turu seen waajur Cheikh Moussa Massamba mi nga xam ne moom la daayira bi baaxoo jagleel bis bu njëkk bi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen ziar, di leen wax leen dalal jàmm, di wax ne ñu ngi am mbégte bu baax niñ ko baaxoo waxee ci teew seen teewaay fii ngir bokk ak mbokki taalibe yi jëf ji nga xam ne ñu koy def ci sàkkuñ ci lu may jëmmi ngërëmu Cheikhul Xadim. Kon bu ngeen ko bokk ak ñoom, seen xel dana dal bu baax a baax, ndax nit yaakaar naa ne ba nekkee ci waar defe na may góorgóorlu ba borom tool fekk ko ne ko jërëjëf. Kon loolu mu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kon ñu ngi bëgg seen teewaay bu baax a baax, di ñaan ñu fekk ko ay at yu baree bari, ànd ak yokku ak jëf ju nangu barkat Cheikh Xadim. Di sakku ci yéen tam nga ñaanal ko mbooloo mi ak képp ku ci yëngu. Di santam mbokk mi nga xam ne moo doon wax def waxtaan wi, muy waxtaan boo xam ne ñëw na ci waxtoom, ndax ñu ngi dugg ci koor, te ci koor la doon wax ak li koy defar ak li koy yàq ak li ñu ci sopp ak ni ñu ci bëggee jullit bi jaamu ci Yàlla ngir sakkan goo xam ni jaamu ci Yàlla sakkan na ko. Kon ñu ngi waxtaan moom itam, ñu ngi rafetlu bu baax moom itam waxtaan wi, di ko ñaanal moom itam tawfiq ak xam-xam bu dolliku ak lamiñ wu leer. Sëñ bi, kon yëf yaa ngi tàmbali na, koor gi dugg na, tey la bis bu njëkk, ñu tàmbali nañ kon yëngatu bi. Ñu ngi ñaan kon ngeen ñaan rek suñu borom àggale ko ci jàmm, ñu def ko ni nga xam ne moom la gën a borom bi subhaanahu noonu la ko bëggee, te am ci ngërëmul sëriñ bi nga xam ne moo tax ñu koy def, ñoo ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ko ànd ñëpp, muy ñi nga xam ne ñoo ko organisé fii ci biir jumaa ji ak ñi nga xam ne ñoo ci def seen alal, ak fépp fu ab jullit nekk wala ab taalibe te sa doole dem ci mbaa sa xalaat mbaa nga rafetlu ko. Sàkku nga ñaanal mbooloo mépp daal, suñu borom nangu leen seeni jëf. Xam naa kàddu yi du gudd, kàddu yi doon wax rek ne bëgg nañ ci seen teewaay la, ak di sàkku ku barkeel jotaay bi ak jëf ji kanam yépp. Doon ko sàkku ci yéen, lool rek moo doon ñu jël kàddu gi, waaye amuñ ci kàddu. Kon lii mooy kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Afia Bousso, di imam ci jumaa ji, waaye tamit jiite daaira Muqaddamatul Xidma, ci kàddu gi am solo bi. Ñu fàttali ba tey ne Serigne Mamour Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil teew na fi, dinañ ko jox sa kàddu léegi ci kanam. Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mountakha teew na fi, teewal fi Serigne Mountakha Mbacké. Waaye Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Moustapha Massamba moom itam teew na fi, teewal fi Serigne Moustapha Massamba, ndax moo daan teewal boppam ci ubbite gi, daan teew tamit ci tëjte gi. Waaye léegi xëy na xat-xati jamono moo tax na mu ko doon mëne léegi mënitu ko noonu, waaye ak njabootam ñëpp ñëw nañ teewal ko fi ci teewaay bu rafet lool. Kon ñoom ñëpp daayira bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal leen ngërëmul Yàlla, defal leen tamit tawfiq, ngeen dajeek barke ci liggéey bi ngeen di liggéeyal seen maam. Kon dañuy jox Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadil kaddu gi, ni mu ko baaxoo def ci at yi weesu, mu ñëw jël kaddu ci turu Serigne Mountakha, waaye ci turu yi tamit Serigne Moustapha Massamba moom mi nga xam ne moom la ñoom ñaar la fi wuutu, teewalaa fi tamit ñëpp nag njabootu Serigne Touba gépp. Kon Serigne Mamor, bismillah.
Bismillah barke Xaadimu Mustafa. Ah, fii baa du ko. Bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi amaat mbégte teewaat fi ren jii di jot la ay kàddu yu bàyyi ko ci suñ kilifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ni moo fi waroon a teewal sëriñ bi Cheikh Sidi Muxtaar ci jataay bi, jottale ay kàddoom. Waaye nekk gi mu nekk njaareem ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi moo tax mu yebal nu fi, boole ma ak doomam sëriñ Cheikh Mountakha, nu ànd ko ak moom ñëw fii teewal ko fi. Kàddu yi mu fi waroon a jot li ci turu sëriñ bi ñu jottalil ko ko. Sëriñ Mountakha wax ni mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew mépp, di nuyu njabootu sëriñ Tuubaa gi fi nekk gépp, di nuyu bokki taalibe yi fi nekk yépp ci turu Cheikh Seydi Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi. Di jiital ci nuyoo bi nag daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ni ñoo waral jataay bii ak mboolem ñi nga xam ni ñoo bokk ak moom liggéeyu jumaa ji nañ ko daan lime, kenn desut. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jottali ak cant, nuyoo sëriñ bi aku cantam, muy cant goo xam ne gi am na tàmbali waaye amatu yemukaay. Wax na ne nag moom teewaayam moom itam dafa dikk rek ngir jëmmal waajuram bi nga xam ni mooy Cheikh Moustapha Mbacké mu Cheikh Massamba, nga xam ni bis bii bisama moom lañ ko jagleel. At mu jot mu daan ci ñëw, ba bi mu toogee toogaay bu diis bi mu toog jotaay bu Cheikh Massamba tax mën a ñëw, mu yebal ak njabootam fabaatoon lépp jébbalaat ko Sëñ Muntaxa ni ko yaama fa nekkal, yaa fay sama lépp. Moo tax mu yebal nu fi ñu teew fi ak ñoom. Sëriñ Ahmadu ma nga ne toog ak rakkam yu baax yi mu àndal yépp, teewal fi sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant sëñ Afiya, yaa ngi ñi nga bokkal liggéey bi ñëpp, di la xamal ni sëriñ bi bëgg na ci seen liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Mbégte moo xam ne mbégte mënu ko féete kaw, ndax amul lu dul dëkk bi, amul lu dul Sëriñ Touba, amul lu dul jumaay Sëriñ Touba ji, te gis na taxawaay ba rafet bi ngeen ci taxaw. Daayira bii kat ay liggéeyam rëy na, sell na, te tegu na ci yoon, te mel na ni sëriñ bi nangu na ko. Ndax dëkk bi buñ koy wax nee na jumaay Touba ji moo tax ñu di ko wax, ndax fi la léppi dëkk bi ne, fi la ñuy jaamoo Yàlla, fi la ñuy defee yi ñuy def yépp ci jëm ci diine, fi la ki nga xam ne mooy suñ su yaakaar àdduna ak àllaaxira ci biir jumaa ji la ne. Kon jumaa ji mooy léppi dëkk bi. Kon képp koo xam ne ki da ngaa summiku futtiku bàyyi sa lépp jox ko jumaa ji, bu setal jotee nga setal, bu lal tappi jotee nga lal tappi, bu julli jotee nga jubbanti sàppe, bu nodd jotee nga nodd, bu liqaam jotee nga liqaam, bu jàng alxuraan jotee nga jàng alxuraan, sàmm barab bi nga xam ne fii la sëriñ bi ne. Nee nañ yéen kat sëriñ bi nee na seen liggéey na ngeen leen xam ni bokk na ci liggéey yi mu gën a teg bëtam ci dëkk bi moom Cheikh Sidi Muxtaar. Teg na leen bët lool. Bu ko mënoon moom ci boppam mooy ñëw fii, nee na sëñ Muntaxa nee na sëriñ bi nee na bu ko mënoon mooy ñëw fii, mooy ñëwal fii boppam, teewee fi boppam, ndax jumaa jee léppam, te gis nga ni ngeen ci taxawee. Kon nag mi ngi leen ci soññ bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan seen taxawaay dëgër, ngeen yàgg koo def, te li ngeen ci yéene lépp ci bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ak bëgg a ñoŋal barabam bi, suñ borom dimbal leen ci, may leen ci tawféex. Di dellu nag ci turu sëriñ bi di sant Cheikh Moustapha Mbacké bu baax moom Cheikh Massamba, ndax njabootu sëriñ Tuubaa gépp a ngi jëf ci bis bi, ci lii muy iftaar bi. Waaye nag feeñ gum ci feeñ ba ñëpp xam ko, daa ci ñëwal boppam tey kilifa, moo waral ñu beral ko bis bii, jox ko ko, jébbal ko ko ngir xam ni yeyoo na ko. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi koy sant ci turu Cheikh Sidi Muxtaar bu baax a baax a baax, te di ko ñaanal Yéen bi nga xam ne sa borom yen nag ko muy toggim toggee barab sëñ ma place sëñ Massamba, suñu borom dëgëral ko te yàggal ko te wéral ko ba mu lépp lu mu ci bëgg a def lépp mu def ko ci. Coono yi mu ci def yëpp sëriñ bi yëg na ko, mi ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Di gërëm itam nag mboolem ñi nga xam ni ñu ngi dugal seen loxo ci liggéey bi, moo xam ci biir réew mi la, moo xam ci bitim réew mi la. Te ñu xam ni liggéey la boo xam ne bii moo koor gi ñoo ànd, te koor képp lees ko mën a am, te lis ci mën a jële ci ay yiw bari na. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni képp koo xam ki dogal nga ko woor, yaa ngi mel ni am nga yoolu ka woor te wàññiwul ci ab yoolam dara. Waxaat it ni képp koo xam ne kii dogal nga ko woor, yaa ngi mel ni ku goreel ab jaam ci ñu bokk ci njabootu Seydina Ismaayil. Kon nag loolu mbir la moo xam ne bii képp koo xam ne kii Yàlla baaxe na la ba nga da ca def, war nga caa gën a soññ. Képp koo xam ne kii defagoo ca woon, war nga caa góorgóorlu. Te lii itam day sagub dëkk bi, di njariñu dëkk bi, ndax dëkk boo xam ne bii dëkk bu wàccukaay la, ñëpp di fi ñëw, ñi nekk biir dëkk bi rek ñi fiy dogee kenn xamul nu mu toll, rawatina nag doxande bi nga xam ne dañuy jox ba jaar fi ak ñi nga xam dañuy tukki jaar fi, ñëpp ñu yore leen ay ndogu ba koor gi jeex. Loola ku ci def saw ñaq war ngaa xam ne dafa nga ko boo xam ne fii sànkuwut réerut. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññ ñëpp, di gërëm nag njaboot Sëriñ Tuubaa gépp gi nga xam ne ñoom itam ñu ngi ciy tàbbal seen loxo. Day bañ a tudd aw tur di bàyyi kenn, waaye képp ku ci jëf rek war nañ ko kayit bi ñu ko bind, jàng na ko, xam na lépp. Moom sëñ Muntaxa nee na mi ngi gërëm ñëpp ci turu sëriñ bi, di sant ñëpp, di ñaan ñu teew ak at yu baree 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 bari. Koor gi itam lépp luñ ci ñu ngi ñaan suñu borom mu dimbali ñu, may ñu wér guñ ko woore, may ñu jàmm guñ ko woore, may ñu xéewal guñ ko woore, barkeb Sëriñ Tuubaa. Kaddu yooyu la sëriñ boo xam nañ ko wax. Ginnaaw bi nag ñu jox sëriñ Ahmadou mu jottali kaddu yi sëriñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm itam sëriñ Seexuna Buso mi nga xam ne moo doon fi waxtaan wi, waxtaan wax, ndax lii itam ci koor gi la bokk, ci liy dundal jumaa ji la bokk, ci liy dundal koor gi la bokk. Te wax na ko wax ju rafet, wax na wax ju leer, ñëpp mën nañ cee jariñu. Kon nag sëriñ bi daal nee na lii mooy liggéey bi gën a sell ci dëkk bi, ndax mooy jumaa ji, wax nañ ko waxaat ko, jumaa ji mooy Touba, bu ñuy wax Touba jumaa jee tax, ndax ci la lépp di sotti si waat. Kon nag ñooy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di soññaat ñëpp nag ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, gën cee def seen ñaq, gën cee def seen yitte, gën cee def seen lépp. Yàlla na sëriñ bi dimbali, jàppal nu boppam, dimbali nu boppam, def nañu di ay taalibeem, mu nangu di sunub sëriñ, nangu di sunu lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Mamor ci kàddu gi rafet na te jot na lool. Daayira bi bégg na ci lool, mbokki jullit yëpp tam bégg nañ ci kàddu gi. Di ñaan rek sunu boroom mu gën laa dëgëral, nga yàgg a teew fii di jottali kàddu yu bàyyi ko ci kilifa yu tedd yooyu. Kon dañuy jox sëriñ Cheikh Mbacke, sëñ Ahmadou Mbacke moom sëriñ Moustapha Massamba. Bu ko defee moom tamit mu jottali kàddu, ndax moo fi teewal sëriñ Moustapha Massamba ànd ak ay rakkam yu tedd yi. Kon sëriñ Ahmadou Mbacke, ñu ngi lay déglu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi ñu ngi jégalu kàddu yi, gannaaw bu kàddu sëriñ Mamoor jibee ba noppi, gannaaw daanaka du amati solo ci ñun ñu yëkkati kàddu ndax wax ji matale na. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci weer wu tedd wi nga xam te ni moom la ñu dugg, tey ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu tawfeexal nu bañ mën koo joxe ni ñu ko war a joxee, te lépp Yàlla nangul nu ko ci barkeb sëriñ bi. Dañuy fab suñu wax nag topptal ko ci waxi sëriñ Mamor, xam ni jotaay bii ñu nekk xañ na tawféex la ak taysir ci ñun, ñu jàpp ne noonu ñu kat sànni kàddu, waaye mën naa ni ci doxin wi ñu war a dox sax du lu war, ndax biñ fi bokkee daje ñu suñu kilifa teewal fi sëriñ Muntaxa, lëkkale ko teewaayu sëriñ Moustapha, te ni ko sëriñ Mor waxee mat sëkk jot sëkk, Daanaka suñuy wax waru ci woon a dolli ko, waaye nag suñu xol sedd na bu baax a baax, suñu xel itam dal na bu baax a baax, ndax Sëriñ Moustapha ànd gi mu ànd ak yéen liggéey bi, yëg gi ngeen ci amul yëg ak cofeel gi ngeen am ci moom ba jox ko ci cër bu toll bi ngeen ko ci jox, mu nangul leen ko itam, loola mbégteem njaboot gi gépp la. Su Yàlla àttee nag jamono dox bañ di fi ñëw di ko fi wóotu, di ko fi teewal ci biiru nekkam, loola xañ na seen ngëneel la rek lu ngeen bëgg. Waaye bu Sëriñ Moor toogee, Sëriñ Cheikh toog teewal Sëriñ Muntaxa, day doy sëkk walif ñu di ci dolli ko wala ñu di ci wax benn kàddu. Kon sëriñ bee ngi dolli di ànd ak yéen jotaay bi, tey sàkku ci yéen nam leen waxoon ni bokk na ci seen biir mbooloo te ngeen nangul ko ko. Mi ngi ñaan ngeen dolli ko ñaan ba lim bëgg a ànd ak yéen ak fi mu yéenee ànd yóbbu yitte yi ak doxin wi, Yàlla may ko tawfiix ba mu man fa ànd ak yéen ci loola ci ni ngeen ko bëggee, te Yàlla àggale ko fa. Liñ ci dolli nag mooy lii dafay loo xam ni ñun ñëpp war nañ ci am xalaat, dolli ci ay information yu bare bare ba nit ñi mën koo yëg, ndax sag la ci yoon wi. Te itam ni ko sëñ Mor waxee rek, dëkk bi dëkk wàccuwaay la te ñëpp fii sosi, fu ñëpp sosi nag, rawatina ci Ramadan bi, lu mel ne lii ñu taxawal ko fi dafay lu am solo. Te ku miin a dem Makka ak Madina xam ne barab ya bari na fa lu mel nii lu fay am, lu war a am foofa nag war naa am fii, ndax bu kookee di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kii itam di xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kon lu am foofa rek war na am fii. Nii ngeen ko fi sëmbartale nag, doxal ko fi, tàmbale ko fi, war na dem ba weesu fii ci jumaa ju mag ji, di dem ci jàkk yépp ci biir dëkk bi, ndax bu ko defee gan ñi fu ñu fi mën a nekk ci biir dëkk bi rek xam ne Serigne Touba am na ay wàccuwaay yoo xamante ni fu ci wàcc, fu ci waay mën a wàcc ak fu mu fi mën a doon, da nga dajeek jëfam, da nga dajeek liggéeyam, da nga dajeek la nga xamante ni mooy lam roye ci yonent bi te jële ko ci. Kon loolu sama soññee la, sama soññee bopp la, boo xamante ni maa ngi ciy woo mboolem ku di jullit, di ci woo mboolem kuy borom wërsëg, koo xamante ni jëf lu baax ñor na la, te itam nga war a jëf lu baax, yoonu jëfukaay ngi nii. Kon ni ñuy daaneel suñu kàddu rek mooy ihmalu fa sayarallahu amalakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabarakallah, jërëjëf Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Moustapha Massamba, ci kàddu gi am na solo lool. Kon ñi ngi delluwaat ci di sant ci turu daayira Muqaddamatul Xidma Serigne Muntaka Bachir ak Serigne Moustapha Massamba, di sant tamit ñi nga xam ne kilifa yu tedd yi leen fi teewal, Serigne Mamor Mbacké ak Serigne Cheikh Mbacké Muntaka ak Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Moustapha Massamba ak ñi ñu àndal. Di leen ñaanal sunu borom mu defal leen tawfiq, defal leen faju aajo, defal leen tamit ñu daje ngërëmul Yàlla, ngërëmul Serigne Touba ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey lislaam. Kon suba insha allahu ñu fas yéene waxtaane at tajdiidu fi diin mafhumuhu wa majalaatu, yeesal ci diine mooy lan ak ci yan wàll la ñuy yeesale. Serigne Afiya Ñang moo koy def insha allah. Kon suba incha allah bu ñu jullee takkusaan ba noppi, Serigne Afiya Ñang moo fi ñëw waxtaanal ci yeesal ci diine mooy lan ak ci yan wàll la ñu war a yeesale, wala yan wàll la yeesal ci diine di am. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Daayira ba tey mi ngi gën a yeesalaat ak santam rek ci niñ ko tàmbale woon ci njalbeen gi, di sant alxalifatul aam li taifatil muridiya Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke, ndax lii lépp ci ndigalam la amee. Bu fekkoon joxewu ci ndigal, liggéey bi du mën a sotti ni mu sotti, waaye da cee joxe ndigal, def ci ñaanam, def ci tamit man-manam, def ci tamit ay soññeem yoo xam ni moo gunge mbooloo mi ba mbooloo mi ñeme ci li ñu nekk, waaye tamit yeneen ci jàppale tamit gën a am fit, gën a am tamit bëgg-bëgg ci jàppale gi ñu jàppale mbooloo mi ci liggéey bi. Kon moom it faaw daayira biral ko ak cant gu rëy goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko ñaanal sunu borom toogaay bi mu toog di jotaayu Serigne Touba, Yàlla defal ko ci ndam, defal ko ci tamit lu kawe njortu ci yéene ji nga xam moom la fas yéene liggéeyal Serigne Touba, fas yéene ko liggéeyal lislaam, fas yéene ko liggéeyal jullit ñëpp. Kon ñi ngi delluwaat ci turu daayira Muxaddamatul Xidma di sant mbooloo mi fi teew yëpp ak mbooloo mi nga xam ne ñooy diglu te nekk ci bitti.
Di ñaan suñu borom mu defal ñu koor gu ñu nangu ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.